Kër ga ubbi xool. Mais gis ngeen Nabou Leye fu mu jaari. Aïda la woo, Aïda di sëru Aziz Dabala. Boobu mu ngi commencé tëgg théâtre bi, parce que boobu jigéen la, jommi na lu ñuy def, def nañ ko ba pare, mais xamul fan la war a jaare pour yëgal askanu àdduna que Aziz Dabala dee na, nañ ko jéem a jëli balaa muy yàqu. Léegi Nabou Leye téléphoné Aïda, sëru Aziz Dabala. Boobu Aïda mu ngi Tuuba. Mu daal di koy woo ne ko: "Ana Aziz Dabala? Maa ngi koy woo démb ba léegi jotuma ko." Mais depuis quand Nabou Leye woo Aziz Dabala jotu ko, di woo sëram? Depuis quand? Lan moo tax woowul yeneen xarit yu góor yi ñu doon àndali pour laajte? Lan moo taxul demul ba ci kër gi, ubbi appartement bi, xool lan moo xew, ndax kii day nelaw, dafa biddanti, wala dafa andi gel, wala dafa fanaanoo gel, dafa loose gel, ainsi de suite, ainsi de suite. Xel bi ëlbati ko, xaaral ma woo sœur bi. Loolu rek indice la. Bi Nabou Leye woowee sëru Aziz Dabala, Aïda daa di ko ne: "Ah, man Aziz Dabala dégguma ko, maa ngi Tuubaa, woowal sama frère bi." Nabou Leye daa di coupé Aïda, daa di woo frère bi. Mu woo frère bi ne ko: "Allo Abdou Ba?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waa yow, ana Aziz Dabala?" Frère bi ne ko: "Ah, Aziz Dabala de yow laa koy laaj, parce que yéen a gën a jegoo moom. Ba mu tuxee ba léegi man xaw ma sax këram. Yaay doomu ndeyam kol këreesi, boo ko gisul kay man yow laa war a laaj." Mu ne ko: "Ah, maa ngi koy woo démb ba léegi, ba barki démb jotuma ko, gisuma ko. Kaay ñu dem kër ga seeti ko." Lan moo tax Nabou Leye woo frère Aziz Dabala ne ko kaay ñu dem kër ga seeti ko? Waru ko wax loolu. C'est parce que boobu panique am na, mu bëgg ñëw yëgloo famille bi que seen mbokk rey nañ ko. Mais Nabou Leye bu ñëwoon mu woo frère Aziz Dabala, mu woo sœuru Aziz Dabala, ana Aziz Dabala, gisuñu ko, day coupé téléphone am, defee ji recherche feneen, parce que xam na fu muy wër Aziz Dabala, parce que Aziz Dabala avait des copains. Léegi Nabou Leye dafa insister, te li may wax ni nag frère Aziz Dabala moo ko wax, d'à part lu frère Aziz Dabala wax fa lay jàngatee nag, balaa ñu naan Kaliphone noo ko xamee noo ko fekkee, borom xel lay waxal ba tey. Nabou Leye daa di ne frère Aziz Dabala bi: "Kaay ñu dem kër ga." Frère Aziz Dabala bi ne ko: "Aziz fu mu dëkk?" Nabou Leye moo ko jox adresse. Frère bi ne ko: "Waa baax na, maa ngi jël cag-cag ñu daje fa." Waaw, lan moo tax Nabou Leye ba mu woowee ne ko: "Waa Abdou, ana Aziz Dabala?" Abdou ne ko: "Ah, gisuma ko." Mu ne: "Gisoo ko? Waa ok, merci beaucoup." Dem defi recherche am. Déedéet, mais dafa bëggoon woo frère bi mu ñëw wax askan wi que Aziz dee na. Léegi frère bi daa di jël cag-cag, Nabou Leye jiitu foofu ak menuisier. Nabou Leye moo yóbbaale menuisier. Ban intérêt la Nabou Leye tax yóbbaale menuisier? Lu tax mu yóbbaale menuisier? Lu tax Nabou Leye yóbbaale menuisier? Te yow da ngay laaj Aziz Dabala, woo nga ko jotoo ko, lu tax nga dem wuti ji menuisier yóbbaale ko? Bu leen fàtte ne que menuisier bi nee na Nabou Leye moo ma woo. Léegi frère Aziz Dabala bi ba mu ñëwee foofu la fekk Nabou Leye ak menuisier bi toog ci escalier yi. Avant boobu dañoo ñëwoon ne dañuy dajji kër gi, borom kër gi ne leen kër gi kenn du ko dajji fii ak famille Aziz Dabala ñëwul. Ñu ñëw ñu toog ci escalier yi. Ba ñu toogee ci escalier yi, frère Aziz Dabala daal di ñëw. Nabou Leye bi nga xam ne moo miin appartement bi, pour man bu ñëwee moom moo waroon a jiitu ubbi appartement bi wala ñu dajji gaa yi dugg, mu won ko néeg saal ak yi. Mais boobu Nabou Leye tëgg na théâtre am. Gaa yi ñëw ñu dajji bunt bi. Ba ñu dajjee bunt bi, frère Aziz Dabala bi moo ko wax ci sama live, du sama wax. Nabou Leye ne ko demal xool ci néeg bi. Lan moo tax Nabou Leye ne ko demal xool ci néeg bi?
Lan moo tax Nabou Leye àndut ak moom? Te balaa boobu dañoo dajji bunt bi rek gis deret. Maa ngi fàtte loolu. Bu ngeen fàttale ko li may wax nii, frère Aziz Dabala bi moo ko expliqué. Balaa nga naan Kaliphone yow loolu noo ko xamee, frère Aziz Dabala bii demoon moo ne ba ñu eggee ñu dajji, dañoo dajji rek gis deret. Ba ñu gisee deret, frère bi daw wàcc escalier yi, Nabou Leye taxaw. Ma yaakaar ne nag contraire bi la waroon doon, jigéen ak góor ànd, ñu ubbi bunt, yaa ngi naan yaa ngi wër Aziz Dabala, woo nga ko 2 jours jotoo ko. Boo ubbi woon buntu gis deret rek, ambulance moo waroon jël si jour boobu Nabou Leye foofu, ndax crise cardiaque mun na la rey. Dafa waroon a tiit parce que dafa inquiété wu ne xaritam dafa réer, mu ngi wër xaritam, mu ñëw ci appartement bi, ñu dajji appartement bi, mu ñëw mu gis deret. Nabou Leye boobu dañu waroon a fekk kanam bi yépp taq deret, dafa waroon toog yuuxu, woy sama ndey ñàq naa, woy Aziz rey na wala rey nañ ko, jooy saw tubéy bi. Dëkkandoo yi lu xew lu xew, mu ne sama Aziz bi may wër 2 fan, deret laa fekk. Mais demeewul noonu, dafa ànd ak courage am taxaw. Mais frère Aziz Dabala bi ba mu dajjee buntu bi, buntu kër gi, laa la ñu rey, laa la ñu rey. Dafa yaakaaroon ni Aziz Dabala moo am ku mu rey, daw nëbbatu ji. Ndeysaan, Nabou Leye toog jouer théâtre. Frère bi ba mu dawee dem ci benn terrain la football la toog, d'après frère bi moo ko expliqué sama live may déglu, mu ngi sama bopp ba léegi. Ba mu toogee foofu di jooy, am ko ko fekk, looy jooy looy jooy, mu ne sama frère. Ñu ne ko waaw léegi bàyyil jooy yi, demal xooli lan la. Mu retourné wu ñëw ci kër gi, fekkaat fa Nabou Leye taxaw. Ba léegi Nabou Leye jooy. Waaw sama gars yi nag, jigéen ak gaaw a ragal, jigéen ak gaaw a tiit. Nga am sa xarit, sa doomu ndey kol crazy, nga koy wër gisoo ko, nga woo sëram, sëram ne gisuma ko, nga woo frère am, frère am ne gisuma ko, nga ne kaay la ñu dem ci appartement bi seet. Nga ñëw ci appartement bi, nga dajji appartement bi, ci buntu bi rek nga gis deret bu kuule. Jigéen boobu waruloon xam suite bi, ambulance moo ko waroon a jëlee, ndax jigéen day tiit. Jigéen dafa waroon yuux, dëkkandoo yi lu xew, mu ne ay li ma gis, ay li ma gis. Mais ba léegi kenn déggul fu Nabou Leye yuuxu. Léegi frère bi moo mujj ñëw fekkaat Nabou Leye. Nabou Leye ne ko demal nga xool néeg bee. Boobu Nabou Leye am na courage di santaane na frère bi dugg ci néeg bi, te pourtant frère bi c'était la première fois mu ñëw ci kër gi, tandis que Nabou Leye foofu këram la. Lan moo tax moom demul seeti ci néeg bi? Surtout ba frère bi dawee dem ci terrain ba di jooy, lan moo tax Nabou Leye ñëwul avancé si néeg bi ne Aziz, Aziz, comme moom mu ngi wër Aziz? Lan moo tax avancé wul? Dafa taxawaat ci bunt bi. Kooku xam na lu xew, mais daf ko bëggoon a noppiwaale. Borom xel yi nag laay waxal ba léegi. Frère Aziz Dabala bi taxaw, Nabou Leye ne ko dugal ci néeg bi. Frère bi dugg ci néeg bi, gisul dara, gisul dara. Frère bee ko wax nag, encore li may expliqué nii, frère bee ko wax de, moo ko wax sama live, moo ko wax ma dégg. Frère bi mu ne ma dugg sama néegu frère Aziz Dabala, gisuma dara. Nabou Leye taxaw fi mu taxaw, ne ko xoolal ci salle de bain bi. Lan moo tax ba mu duggee ci néeg bi gisul dara, Nabou Leye jox ko réflexe xoolal ci salle de bain bi? C'est parce que boobu Nabou Leye xam na lu xew ci biir kër gi, ba xam le petit la gano ci salle de bain bi lañ ko roof. Boobu Nabou Leye xam na si lu leer. Gars yi jékki-jékki, frère bi xool salle de bain bi rek gis booy bi Waali, ñu jamati ko, mu yuuxooti, woy sama ndey, woy yaay yooyu, daa di daw ne ko loo gis? Ku dabalaa bopp bi. Frère bee ko expliqué ba léegi de, ku dabalaa bopp bi mooy gaanoo, xam nga dafa xawoon a am karaw tuuti. Kooku ne ko waaw. Jigéen ngay wër sa xarit, boo ne réer na 2 jours, nga dugg ci appartement bi, ñu ne appartement bi deret moo ko muur, jooyoo, yuuxu woo, tëboo.
Nga dem ne kooku na seet ci néeg bi, kooku seet ci néeg bi, gisul, nga ne ko xoolee salle de bain bi. Bu xoolee salle de bain bi, nu mu yuuxoo moom en tant que góor, yow Nabou Leye it waroon na fa yuuxu ne mbaadu Aziz moo rey xale bi, daw na bëtu, waroon na jooy, mais deful benn réaction. C'est parce que xam na lu xew. Ñu toog, Nabou Leye yëkkati téléphone am woo police. Ma yaakaar ne yow miy jigéen di ma seetaan, bu doon yaa doon wër sa xarit, nga toog 2 jours gisoo ko, nga ñëw ci appartement, nga ubbi appartement bi, direct wër la, nga ñëw, frère am ñëw, nga ne ko avancel si néeg, avancel si douche, mu ne la am na ku ñu rey. Excusez-moi. Yow en tant que jigéen boobu, yow daanu moo la waroon daanu, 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 woy yaay yooyu, woy fu ma jëm, mbaadu Aziz dafa rey xale bi. Da nga waroon a jooy daanu, mais doo am temps jël sa téléphone, yaa ngi woo police. Loolu yëpp daf ko orchestré. Mu woo police, woowul police Pikine, te mbir mi police Pikine la xewee. Boobu mu ngi jaay xel, mu woo beneen police bu nekk Caaro yi. Police boobu daal di jël moto moom it fekk si ko. Ma yaakaaroon ne ka Sénégal gi ñu nekk, bu meurtre amee Pikine, am kuy woote pour dee, police Pikine moo waroon intervenir. Agent boobu jóge police Thiaroye. Ma yaakaar ne tamit Nabou Leye ba muy wax ak agent boobu ne am na xale bu ñu fi rey, agent bi balaa muy jóge police Thiaroye waroon na wax commandant am wala commissaire am, am na benn xale bu jigéen bu ma woo intervention. Bu ko nee fan la, mu ne ko Technopole, commissaire police Thiaroye dina ko ne Technopole zone police Pikine la, xaaral ma woo commissaire police Pikine wala commandant police Pikine, élément yi dem foofu. Mais defu ko. Policier boobu si boppam moo demal boppam. Kon yaa problème foofu tamit. Te policier boobu balaa mu doon demal boppam, lu mu dee dee waroon na ànd ak quatre éléments wala cinq éléments, parce que on te parle que nit ku nu rey, waroo woon taal sa moto moom kese mu dem. Donc ba léegi foofu deal amoon na fi, deal amoon na fa. Ñu ñëw, frère Aziz Dabala bi lu mu jote expliqué jamono jooju si sama live ba léegi mu ngi sama bopp, mu ne police yi ne leen bu leen dugg, ñoom ñu taxaw si bunt bi. Ba ñu duggee si néeg bi, gis booy bi ñu rey ko, gisuñu Aziz Dabala. Ñu ñëw fekk Aziz Dabala moom it rey nañ ko ba dugal ko si salle bi, tëj salle bi. Kan moo tëj salle bi? Man damay jàpp ne Nabou Leye moo ko muur, Nabou Leye moo tëj salle bi, parce que ku ñëw jamate la, dugal kii si douche, loolu day wane lu soxor la ko def. Jàpp ku góor gi jamate ko, kooku du am intention jël darab muur, jël saal di tëj. Reykatu nit amul jot boobu. Mais jigéen souvent mooy am yërmande ak tiit bu mu tiit, mu ngi doon def ay plan muur. Loolu jigéen mooy am yërmande boobu, jël sër muur nit ku dee. Mais agresseur saa yu la jamee sa loxo bi bu daggee sax day dem yoonam, moom du la lijjanti. Frère Aziz Dabala bi daal di ne police yi ne buñ dugg, ñu dajji bunt bi. Bañ daajee bunt bi, ñu gis Aziz Dabala dee, dañ ko jamati ay paaka yu bari, ay 17 coups de paaka ëpp na ko, ñu muur ko dara. Ba léegi Nabou Leye yuuxul bañ ko ne Aziz Dabala dee na. Te yow nga ne kooku sa doomu ndey la, sa xarit la, yaa ngi ko doon wër. Yow sa xar bi nga yàgg wër, yow mi nekkoon ci kër gi di togg beñe, am ko la woo Kumba, sa xar bi de benn moto dëgg na ko, di ngay njëkk ko ban moto, way sama ndey, sama xar bi. Dañoo te dëgg wax ma la ak nit. Kon foofu Nabou Leye avait bien compris que am na lu ñu tëgg ba pare. Ñépp gis le soir ba ñu découvrir ne que ambulance mu ngi ñëw pour jël ci néew bi ak police. Nga xam ne Sénégal bu ñu déggee nit dee na, li ngay njëkk def mooy jël kaala teg ko sa bopp ne woy man ñàkk naa, woy yaay yooyu, woy fu ma jëm. Nabou Leye solul lu yiw, ñëw sol ay daggit, ween yi génn, taati génn, yéen ñëpp ngeen gis ko. Jamono jooju am nit yi toog ci koñ bi, woy yaay yooyu, wuy sama ndey, woy yaay yooyu, wuy sama ndey. Nabou Leye ba léegi amul ku génne vidéo fuñ ko sottee ndox ni xam na. Kon y avait problème. Lu gën a garaaw, Nabou Leye ñu filmé ko vidéo, yéen ñëpp ngeen gis vidéo bi. Am ku ne Aziz dee na, mu ne ñëppay dee. La réaction de Nabou Leye dafa choqué woon ñëpp.
Parce que yow boo nekkee rek dëkkandoo ci kër, ngay locataire, nga dem liggéey maçon wàcc, nga gis nit ñi triste, ñu ne la lu xew fii, ñu ne kenn dee ci kër gi. Yow locataire bi li ngay njëkk wax mooy oh, yàlla na ko Yàlla yërëm waay. Yow sa bopp da ngay triste, ndeysaan, kañ la gaañu, kañ la dee, oh là là, yàlla na ko Yàlla yërëm, oh cey aduna, aduna moo doy waar, ndeysaan, nit ñi léegi dañuy loolu mooy seen réaction. Nabou Leye fu mu jaar ak Aziz Dabala yépp, fu ñu waxoon Aziz Dabala mu ne Nabou Leye sama doom la, di ko témoigner lu rafet, bëggoon ko biir xolam. Ñu ne Aziz Dabala dee na ba yéen ñi Sénégalais yi toog ngeen ay fan nelawu leen te xamu leen kuy Aziz Dabala. Yéen ñi di ma seetaan, toog ngeen ay fan nelawu leen te xamu leen kuy Aziz Dabala. Waaw, ndax Nabou Leye waroon na nelaw, moom mi sekkoon ak Aziz Dabala lekk ak naan fecc? Sëgëm mbir mi yéen la traumatisé woon, yéen ñii di ma seetaan, ñi nekk Amérique, yéen nekk France, yéen nekk Sénégal. Jamono jooju képp ku si amoon appartement ñibbi na kër yaayam. Te lu ngeen bokk ak Aziz Dabala daal, parce que cas bee leen grave woon. Waaw, cas bu mel noonu yéen mu mën leen a affecté, affecté wul Nabou Leye. Donc y a problème, y a problème. Ñu jékki-jékki, excusez-moi gars yi, police def enquête am, ñu woo yaay Aziz Dabala, woo frère Aziz Dabala, woo borom kër gi, woo ñi ñu jàpp ne ñépp piste dinañ ko am. Sénégal ak nu mu toll, ñu bàyyi yaay Aziz Dabala, bàyyi xaritu Aziz Dabala yi, bàyyi frère Aziz Dabala, Nabou Leye ak six personnes, ñu def leen garde à vue DIC. Bañ leen defee garde à vue DIC, ñu fanaan fa, fanaanaat fa. Am ñuy wax est-ce que du dañuy protéger Nabou Leye bañ ñu koy rey. Jamono jooju mën na leen jamais. Pour ñu bañ a rey Nabou Leye, dañ koy yóbbu hôtel wala dëkkal ko beneen kër, jox ay agent BIP yu koy garder, mais pas ñu def ko garde à vue, téye téléphone am, muy fanaan ci ay perron. Ba lu ñu dégg, dugal nañu noonu Nabou Leye ci fourgonnette police, yóbbu leen tribunal bu Pikine. Kan lañ koy jox? Procureur. Buñ leen di jëlee police DIC di leen yóbbu tribunal bu Pikine, Nabou Leye ak six personnes yépp, ku ci nekk da ngay ànd ak sa PV, mooy benn këyit boo xamante ni procureur bu demee si loolu lay liir pour xam fee yi. Gannaaw bi ñu defee enquête police, dañuy woo procureur, jébbal ko li ñu jot a enquête. Gars yi dinañ ko wax par téléphone. Procureur leen di sant seen bopp, jàpp leen kii na fa fanaan, téye leen ko, ngeen andil ma ko. Léegi bu ñu jëlee ñooñu di yóbbul procureur, dañuy àndaale ak seeni dossier, mooy seeni ay PV. PV yi mooy liñ leen doon laaj ñuy tontu, ñu leen laaj ñuy tontu, ba pare ñu signé ne yii yaa ko wax, nga ne ko maa ko wax. Loolu dañ koy tënk, benn bi ñu bàyyi ko police, benn bi ñu yóbbul procureur. Procureur bu ñëwee si loolu lay sukkandiku liir. Procureur ñëw am ñu mu entendre, jeexul, mu def leen retour de parquet. Le lendemain mu ñëwaat, mu jàkkaarloog Nabou Leye, lire procès bi, procès verbal bi. Mais procureur jàng na, bu xamoon ne jamono jooju gisuñu trafatal ay ni si lu ñu war a mën a toppee Nabou Leye, procureur day ñëw ne Nabou Leye ñibbil. Mais procureur dafa lire te dina déglu Nabou Leye même bu dee 5 minutes. Procureur ne ma Nabou Leye mandat de dépôt. Mais DIC mënul juum, procureur juum, parce que procureur dina laaj DIC si lan ngeen sukkandiku pour téye Nabou Leye ba andil ma ko. DIC dina ne monsieur le procureur, bañ defee investigation yi, bañ defee réquisition Sonatel, Nabou Leye bind na message bi wala wax na lii, wala au moment des faits téléphone Nabou Leye mu ngi doon borne boor boobu, patati patata. DIC da koy wax procureur. Gars yi jël Nabou Leye yóbbu. Nit ñi di toog, justice Aziz Dabala, justice Aziz Dabala. Ñu toog benn moment rek, ñu dégg ci weewu nag ne Nabou Leye am na ay avocats yu jóg di ko défendre. Waaw, Sénégal neex na.
On vous parle de benn nit bu bokk ci association, ñu rey nit rey ñu ñaaw. Man ñooñu avocat yi leen di défendre, je ne sais pas ndax lan. Souvent dañuy naan ku rey nit sax am na droit am avocat, mais Sénégal gay ñu nekk, ñu ne ay jullit lañu, mu leer leer Yàlla kii dañ ko mële ci mbirub rey nit, avocat warul am foofu place. Bu avocat yi doon am foofu, nañu ñëw porter volontairement dem défendre kii dee pour dëgg bi feeñ. Mais Sénégal, xaalis ak taat bu rëy jaral na yenn avocat yi jaay seen ngor. Mais fu Sénégalais yi tolloon pour dossier bi leer, avocat bu ñu impliqué woon ñëwal nga défendre ñii, avocat boobu dafa war a taxaw ne vraiment jullit laa, c'est vrai, prête naa serment, mais dossier bi mënuma si défendre nit ki, nañ ma ko baal, parce que dee bi moo ñaaw. Mais def nañu seen deal, tëgg seen deal, def association de avocats malfaiteurs, kaay la ñu défendre borom taat bu rëy bi, nañu def ba tout ñu accordel ko liberté provisoire. Te ce qui est anormal, Nabou Leye amuloon benn côté bu mu warul mën a jaar ba am liberté provisoire. Xam ngeen lu tax? Nabou Leye ñu ngi koy doog a déglu au fond du dossier, juge d'instruction bi tey la ko déglu. Te benn avocat amul sañ-sañ dugal liberté provisoire ci mbirub instruction fekk kii nga xamante ni dafa tëdd instruction, juge bi dégloogu ko. Ñu ngi may seetaan. Léegi fan la Nabou Leye jaar? Woowaguñ ko au fond du dossier, déglooguñ ko au fond du dossier, mu am liberté provisoire. Ban sénégalais la gën ndey ci biir Sénégal? C'est compliqué, gàcce la, du dëgg du yoon. Moo tax Yàlla na Yàlla yërëm avocat bu gaay famille bi njëkkoon a am. Waxoon na lu mel nii ci émission ñoom Ahmed Aïdara. Nee na moom en tant que ku jàng droit, def droit ci 30 at ak lu teg, def métier avocat, c'est la première fois ci histoire justice bu Sénégal ñu yóbbu nit instruction, nit ki dégloo guñ ko au fond du dossier, nit kooku ñëw ñu jox ko liberté provisoire, mosul am. Si loolu laa sukkandiku it wax leen ko, wax dëgg fa Yàlla, pour leeral ko pour ñi ko déglu toon. Yàlla na Yàlla yërëm avocat bu njëkk ba génn na àdduna. Ñu toogaat ba sunu borom dogal fan yi dossier bi yëngatuwaat. Ba dossier bi yëngatuwaatee, ñëpp dégg.
Disconnected.
Keroog ñu ne Nabou Leye convoqué nañ ko, ay avocat am génn daa di, excusez-moi, ay avocat am génn daa di wax ni que non, jotuñ convocation. Exactement, boobu jotuñu woon convocation.
Connected.
Jotuñ convocation, exactement. Merci beaucoup, merci beaucoup. May la ma tuuti li ma doon leerlu pour Tarba Mbaye, ndax dañ ko arrêté. Tarba Mbaye kenn arrêté wu ko, parce que dama leen ne woon balaa ma si wax foog ma am ku ma leeral. Am na ko ko woo ba coupé ak moom léegi léegi téléphone, mu ngi nii di ma ko yónnee. Waaw, merci beaucoup, merci, merci beaucoup. Pour yéen ñi waxoon information arrêté nañ Tarba Mbaye, balaa ma koy déglu rek dam leen ne waxoon kan moo leen jox information bi. Ma ne leen mënul nekk. Ma ne leen Tarba Mbaye, non, du Mbaaya, du Mbaaya laay waxal ni, Yàlla xam na ni du Mbaaya, barke nit bi, Yàlla xam na ni du Mbaaya laay waxal ni. Waaw, Yàlla xam na ni du Mbaaya. Donc mu ngi noonu, sama source la. Ba ma yégee mbir mi dama ko laaj ko moom ci boppam. Wax dëgg fa Yàlla, mu ngi nii ndeke woo na ma sax, mu ngi may naan woo ma, xëy na dina dugg si live fi après dinaa ko woo. Ba ma toogee ngeen di commentaire ne jàpp nañu Tarba Mbaye, ma ne leen fu ngeen ko déggee, parce que sànq ba léegi man maa ngi ci animation, déglu ma, mais ma ne leen mënul nekk. Loolu laa leen may. Ma ne leen Tarba Mbaye aéroport lañ ko jàppoon keroog, Mu fanaani dig le lendemain ñu déglu ko, bàyyi ko mu ñibbi. Vendredi ñu ne ko ñëwaatal lundi, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Buñ ko doon jàppaat suba lañ koy woo ne ko ñëwal, mais du si guddi si, parce que police amul droit dem kër jàmbur à partir de 21 heures di ko jëli. Police amul si droit. Te it gisuma lu fi ñor bañ koy lekk. Suba feet la, mën nañ ko bàyyi ba gannaaw suba woo ko ne ko Tarba Mbaye kaay, buñ koy jàpp jàpp ko, mais du guddi bi nii lañ koy jàpp. Donc c'est pas vrai. Donc loolu amul. Kon Tarba Mbaye kenn jàpp ko ba fi ma yax ak yéen nii. On revient à nos moutons. Léegi fu may gën a ñëw sax mooy Aziz Dabala ndeysaan. Xool ko buñ ko laajoon diggante mag Nabou Leye, lii la doon wax.
Bu lay maa ngi lay gërëm. Sa sutti barki démb am na doole. Àddina gépp a ngi koy wax. Dama Aziz Dabala Nabou Leye la ko defal, ma ne ko loolu jarta laaj. Nabou Leye ak Aziz Dabala jarta laaj. Chaque jour nga taxaw wax ci télé yi ne maay sa papa Nabou Leye. Samay mbokk gërëm la, képp ko bëgg Aziz Dabala gërëm la. Parce que tamit tubaar fakàlla macha Allah, da ngaa xew doom, da ngaa xew Nabou Leye, macha Allah, borom emprise ngay joué te du fa sukay di toj di def buzz.
Gis ngeen Aziz Dabala fi mu dugaloon Nabou Leye ci xolam. Micro bi fonctionné gul, dama ko tege nii rek, dafa des, fonctionné gul, commencé guma pour yéen ñi naan def ko ci micro bi. Fu mu ne nii téléphone bi laay waxee direct. Lii nii dama ko tegagum nii rek, fonctionné gul. Fii ak suba am na appareil bu may jënd pour commencer si, moo tax ma tourné ko mu nekk sama ginnaaw. Marché gul, marché gul. Ok, bu marché rek incha Allah di ngeen ko am. Ok, yaakaar naa ni yéen a ngi dégg. Aziz Dabala, gis ngeen fu mu tegoon Nabou Leye. Dégg leen wax seede yi rafet yi, déglu.
Nabou Leye maa ngi lay gërëm. Sa sorti barki démb am na doole. Àddina gépp a ngi koy wax. Dama Aziz Dabala Nabou Leye la ko defal, ma ne ko loolu jarta laaj. Nabou Leye ak Aziz Dabala jarta laaj. Chaque jour nga taxaw wax ci télé yi ne maay sa papa Nabou Leye. Samay mbokk gërëm la, képp ko bëgg Aziz Dabala gërëm la. Parce que tamit tubaar fakàlla macha Allah, da ngaa xew doom, da ngaa xew Nabou Leye, macha Allah, borom emprise ngay joué te du fa sukay di toj di def buzz. Kan la nga ne Aziz Dabala yaa baax, yaa gore Nabou Leye, yàlla na la Yàlla fay. Damaa njaboot nag Ndey Xadi sama doom.
Lii la Aziz Dabala doon seede si Nabou Leye, di ko ñaanal téye ko. Waa ndax kii dina dem comme waxu dof yi ñuy wax ay lomotif di ko téye si Aziz, si Nabou Leye. Aziz Dabala melu noonu ci rek seede ko ci à distance. Mu ngi si dëgg, ñun ñu ngi si fen. Mais Aziz Dabala fi mu tegoon Nabou Leye, fu mu fonkoon Nabou Leye, ku ñëw taxaw naan ay dafa doon chantage Nabou Leye, ay waxu yi daanu si sare yombul, bopp amul genn. Fan ngeen di xamee ne Nabou Leye amul xol? Man loolu lay wax, Nabou Leye amul xol. Première bi Aziz Dabala deewee, nee naa leen ba léegi gisu leen fu vidéo fu Nabou Leye jooyee. Aziz Dabala génn àdduna si génn àdduna yi mel ni yu ñaaw yi, ñu tëj Nabou Leye bàyyi ko liberté provisoire. Nabou Leye bu génnoon kaso, li ko waroon mooy mu organiser sax, jékki-jékki ne organiser naa cant, maa ngi ñaanal Aziz Dabala, même bu dee demul kër yaayam, loolu day rafet. Wala ñu jékki-jékki journaliste na Nabou Leye moo woote wàccee kaamil. Kan lay wàcceel kaamil? Aziz Dabala. Ñu xam ne ba léegi xelam ak xalaatam mu ngi ci Aziz Dabala, mu ngi ñaaw lu di am. Wala ñu gis Nabou Leye muuru, jékki-jékki di jooy, buñ ko ne looy jooy, mu ne sama xarit ba, sama papa ja, sama doomu ndey ba, sama seex ba. Loolu da doon rafet, mais kenn gis ko. Lan lañu gis? Nabou Leye mooy dugg ci TikTok bi di sol ay daggit, weeni di génn, muy fecc ay dootoo ko defati. Sénégalais yi ñëw ci kontam abonné fa 1 million d'abonnés. Yenn sénégalais yi naafeq yi ñëw organiser tànn biir ne sargal Nabou Leye. Sénégalais moo bëgg lu bon, sénégalais moo bëgg lu bon. Ay naafeq taxaw organiser tànn biir naan sargal Nabou Leye. Nit rey nit ngeen di koy sargal. Oh Sénégal, ci Yàlla.
Amul geste boo xamante ni geste doomu aadama bu am xol bu rafet la Nabou Leye def na ko ba Aziz Dabala génne àdduna. Amul. Amul benn geste jullit bu Nabou Leye def jëmee ko si Aziz Dabala bi Aziz Dabala génne àdduna. Amul. Kenn du génne vidéo yi. Li waroon benn jour, xam na Aziz Dabala ban armeel la nekk, na wut ñett nit ko gunge, mu dem ba ci armeel bi, mu ñaanal Aziz Dabala, ne ko yàlla na Yàlla leeral sama doomu ndey nga, lu ñaaw lii ñu may tuumaal, bu fekkee maa ko def, yàlla naa la fekk si fekk une semaine. Mais defu ko, xalaatu ko. Ñu koy gis muy dugg ci TikTok bi di tee ay xaj naan lay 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 lay, di kokkali, dugg ci TikTok bi buy live, ku wax sax Aziz Dabala mu bloqué la. Cey àdduna. Te xoolal fii Aziz Dabala, ma ne la xoolal fii kii ndax mérité na loolu lii kii.
Bu lay maa ngi lay gërëm.
Kii.
Sa sulti barki démb am na doole. Àddina gépp a ngi koy wax dama Aziz Dabala Nabou Leye la ko defal, ma ne ko loolu jarta laaj. Nabou Leye ak Aziz Dabala jarta laaj. Chaque jour nga taxaw wax ci télé yi ne maay sa papa Nabou Leye, samay mbokk gërëm la, képp ko bëgg Aziz Dabala gërëm la. Parce que tamit tubaar fakàlla macha Allah, da ngaa xew doom, da ngaa xew Nabou Leye, macha Allah, borom emprise ngay joué te du fa sukay di toj di def buzz.
Boo gisee Aziz Dabala buy wax, xol lay waxee, yéene lay waxee. Nabou Leye génn kaso, gis yaay Aziz Dabala nekk en tristesse, gis famille Aziz Dabala nekk en tristesse, sénégalais di naan deewu Aziz Dabala bi dafa war a leer. Nabou Leye moo waroon njëkk nekk première personne bu porté woon combat ne deewu Aziz Dabala na leer. Nabou Leye moo waroon jiitu ci combat bi. Bañ ko tëjee ba mu génn am liberté provisoire, la ñu waroon dégg benn audio fuité, mu koy audio nit ne Kumba, sénégalais di ñu ngi may tuumaal mbirum Aziz Dabala, waaye incha Allahu rabbi dinaa wut sëriñ, wut ñaankat, mbirum Aziz Dabala bi ku si takk yàlla na la Yàlla weer. Kumba, bu dee man la, yàlla naa ji, yàlla naa fekk ji Aziz Dabala. Audio yooyu dañu waroon dégg ay audio yu mel noonu yu fuité. Benn xaritam ne laa Nabou Leye de laa doon waxtaanal, waaye leeral na ma ni ka bu dee dafa bokk ci mbirum Aziz Dabala bi de, yàlla na fekk Aziz Dabala balaa déwén. Ñu comprendre que sax moom mu ngi def benn geste, mais jéemu ko. Yii da la doon def, yii da la doon def, yii. Yii da la doon def, toog ci TikTok bi di fecc di bége. Yenn naafeq yi dugg foofu naan Nabou Leye sël ñii la tuumaal yépp seen nangamtaan ndey. Léegi lu ngeen di wax waa koñ bi? Lan ngeen di wax waa koñ bi? Yéen ñii demoon abonné ci moom, ngeen bàyyi bàmmeelu Aziz Dabala bi, abonné wuloon ci Aziz Dabala, ngeen ñëw ba ci compte Nabou Leye nekk fa 1 million d'abonnés. Ay sénégalais, qui êtes-vous? Qui êtes-vous? Yéen a fi toogoon jooy ba wat, yéen a nekkaat ay naafiq yu fompaat seen rongo ñi dem fekk fële Nabou Leye naan ko Nabou Leye, on est fier de toi, on t'aime, on te soutient. Lu dul dëgg du yàgg, xamoon nañ ne doo si Papa Ndiaye. Yéen du ngeen ay nit, yéen du ngeen ay nit, ndeysaan, du ngeen ay nit. Te fii ngeen toogoon, eh Aziz Dabala, eh rey nañ ko, Nabou Leye dëmm bi, Nabou Leye ko jàppalu, Nabou Leye ko lekklu, Nabou Leye jinne bi. Ngeen dégg bàyyi nañ Nabou Leye, yéen ñëpp ngeen dem ranger ju ñëw si Nabou Leye, maa fii, maa popet, maa coquette, maa moccet, maa sopet. Yéen a ñàkk jom. Caga su sew si yëpp nekk foofu nag, Nabou Leye ma fierté, Nabou Leye yow dag ma neex, i waay boxam emprise. Yéen a ñàkk jom. Léegi mbaa dem ngeen désabonné wu ji nànk rek, dem ngeen désabonné wu ji. Du ngeen ay nit. Lu ñëw bokk ngeen si, lu ñëw ànd ngeen si. Nit day ànd ak di xalaat xel. Moo tax sunu borom jox leen ko, joxu ko béy yeeg xar yeeg mala yi, nit la ko jox, del xalaat. Nabou Leye di sol ay yu sexy, bu toogee tuunam li di génn, Yenn yambari di ba waaw waaw Nabou Leye ngi noonu de, aka baax tuun kay, aka mool yambari caga su sew si. Moom it mu gis yéen a ngi tapoté, bu dugalee vidéo moom 1 milliard de M ak 10 millions de commentaires. Waaw waaw, Nabou rek, Nabou sël, ndax tuun bu rëy bu mu leen doon won bi, sol baax, génne dënn bi, juutu naan sama xaj yi bobi bobi juutu waale, ngeen toog foofu di tapoté. Yéen a bëgg lu bon, ndeysaan. Ci léegi ñu dégg tey juge d'instruction bi def na mandat dépôt Nabou Leye. Mais bu ngeen gisee juge d'instruction bi def mandat de dépôt Nabou Leye, c'est parce que am na fu mu sukkandiku. Juge d'instruction bi bañul Nabou Leye, mais boppam moo koy gënal Nabou Leye. Bu xoolee ci preuve yi ñu ko andil ak trace yi ak réquisition téléphone yi, ñu gis ne Nabou Leye mbir mi caaya la si, du si slip, daf koy mandat de dépôt. Ma gis yenn journaliste yi, xam nga Sénégal tamit ku jóg ne journaliste la, yenn site yi toog foofu, waaw waaw, Nabou Leye dugal nañ ko si oto bi, day def garde à vue, day def garde à vue. Yenn ñàkk jàng kay. Ana ko jóge si juge di dem garde à vue? Juge ku fa jóge mandat dépôt ngay am, wala nga amoon sax retour de parquet, mooy buñ la enquêté, procureur lañ lay jox, procureur la déglu la, parewul ci yow, delloo la retour de parquet, nga dellu police. Loolu sax mën na nekk garde à vue. Waaye ku ñu tëjoon ci kaso bi mu am liberté provisoire, mu dem ci juge, buy delluwaat du dem garde à vue, ci kaso bi lay dellu direct. Yenn kaña sew si, waaw waaw, garde à vue, ngeen réeral Sénégalais yi bëri. Gars yi tamit topp ci Nabou Leye garde à vue, Nabou Leye garde à vue. Garde à vue mooy ku ñu convoqué commissariat wala brigade, nga dem ñu ne la doo ñibbi sa kër, loolooy garde à vue. Waaye boo jógee kaso nga delluwaat ci juge mu inculpé la rek, da ngay dellu mandat dépôt. Bu leen di jaawale, bu leen di jaawale. Police ak gendarmerie ñoom dañ lay def garde à vue. Bu ñu la defee garde à vue, si lañ lay yóbbul procureur. Bu ñu la yóbbulee procureur, procureur mën na la def mandat dépôt, waaye mën nga dem tamit procureur nga am retour de parquet. Léegi boo amee retour de parquet, du commissariat bi la defoon garde à vue ngay dellu, maanaam Pikine ak Thiaroye, déedéet, mën nga delluwaat commissariat central bu Dakar wala institut. Da leen di si boole loolu, da leen di gestu, ngeen bañ di réeral nit ñi. Léegi balaa boobu yëpp tey avocat bi nga xamante ni ndeysaan, ñu déglu fii tuuti Aziz Dabala lu mu doon wax.
Aziz Dabala ñëwoon na ginnaaw raay, te xam nga man dama ñeme dox guddi. Mu woo ma téléphone, bàyyil dox guddi. Man ni muy seeni famille bu mag a mag laa bokk. Mais daa mel ni man rek la sama yaay jur.
Mais il faut nga jéngu tamit nga wax.
Dama koy fekk des fois mu tëdd muy nelaw, parce que ba ñeme dox guddi quoi. Démb rek moo ci mujj ba ma toogee ginnaaw raay toog nii mu tëdd di nelaw. Maa ko tey su ma ñëwee suñu kër ñëppay génn, ñëppay génn, dañ may gëj a gis. Maa ko tey nag def bruit boobu pour mu yeewu. Mu jékki-jékki du ma ne ko yow yaay tëdd nga tëdd, mënuma heure bi laay tëdd. Ñëw nga gis naa dégg naa Cheikh Saad li mu la wax ci rajo bi ak Alima Ndione.
Fu mu tuddee woon yaayam jooy, ndax jege bu mu jege woon yaayam. Boo ko xoon looy sonn tey, mu ne damay sonn pour dugal sama yaay ci kër. Moo tax ñuy remercier waat Sénégalais yépp jamono jooju dugaloon dërëm, 10 dërëm, 2 dërëm, ba mën a accomplir li nga xam ne mooy yéene bi Aziz Dabala amoon ci yaayam. Ba gis ngeen tabax nañu kër ba dugg nañu foofu. Ñi si dugaloon seen dërëm ak seen ñaar dërëm yépp, jërë ngeen jëf. Ba léegi ñu déglu rek Aziz Dabala balaa ñu ñëw si avocat bi après ma.
Yàlla yoxoor laa bëgg a gis, man damaa bëgg a xam luy yoxoor la.
Mooy li gën a garaaw ci àddina.
Moom ngay ñaanal.
Dee la leen di ñaan. Ay jullit bi ñaan chrétien. Ko ñaan.
Ay sikki nga nag.
Dafa metti jàpp ñu doom yi jàpp di jam ni di jam.
Bilaay.
Di jam di jam di jam.
Bilaay metti na de. Bilaay metti na.
Bu ñu arrangé lañ toppee Yàlla, bu ñu arrangé bu ko def barki démb chrétien jaay.
Bilaay.
Yàlla wax loolu léegi, Yàlla la wax ci Lii moom arrangé laa def, lii arrangé.
Bilaay. Duma ko def.
Dafa metti jàpp ñu doom yi jàpp di jam ni di jam.
Bilaay.
Di jam di jam di jam.
Bilaay. Yàlla yoxoor laa bëgg a gis, man damaa bëgg a xam luy yoxoor la.
Mooy li gën a garaaw ci àddina.
Moom ngay ñaanal.
Dee la leen di ñaan. Ay jullit bi ñaan chrétien. Ko ñaan.
Ay sikki nga nag.
Dafa metti jàpp ñu doom yi jàpp di jam ni di jam.
Bilaay.
Di jam di jam di jam.
Bilaay metti na de. Bilaay metti na.
Bu ñu arrangé lañ toppee Yàlla, bu ñu arrangé bu ko def barki démb chrétien jaay.
Bilaay.
Yàlla wax loolu léegi, Yàlla la wax ci Lii moom arrangé laa def.
Bilaay.
Foofu la Sénégal toll. Yàlla na Yàlla yërëmaat ko. Léegi dañuy déglu rek tuuti avocat am bu bees bi, lii la yëkkati woon wax ci ay kàddu.
Tey la am at Aziz wuy ji boromam ci condition yi ñëpp xam, dañ ko assassiné.
Eh les gars, pas besoin d'en faire des tonnes pour.
Publicité bi la, voilà. Donc après ñu tapoter rek, s'il vous plaît, parce que booy wane vidéo yi souvent TikTok day andi kii. Après dinaa leen jël yéen ñi bëgg intervenir.
Tey bésu fàttaliku la, fàttaliku moom Aziz, nekkoon artiste bu ñu ràññee, nekkoon nit ku baax, nekkoon koo xamante ne dafa bëggoon famille am, am jàmm ak ñëpp ak ses collègues. Tey bésu ñaan la, parce que foofu mu nekk ñaan rek moo fa am solo.
Absolument.
Kon nag ñoo ngi koy ñaanal moom Aziz, di ñaanal Wali Gano nga xamante ne ñoom ñaar da Yàlla boole moomadoo leen ci condition yi ñu xam. Te itam bésu kóllëre la. Yaakaar naa ni suñu collègue Tarba Mbaye bi ñëpp xam, li mu fa wax wane na ko, parce que ñëw na fi ngir kóllëre bi moom ak Aziz, mais ñëw na fi aussi ci turu artiste Sénégal yëpp. Te bari na ñoo xamante ne nee na Aziz doon na liggéey ak ñoom. Donc ci turu ñooñu ñëpp la ñëw wax fi kàddu yoo xamante ne vraiment yi wane ne moom itam borom kóllëre la, nit ku baax la, parce que nit ku baax rek moo dul fàtte démb. Te ñëw bi mu ñëw fi wane na moom fàttewul démb, fàttewul digganteem Aziz, fàttewul digganteem ak famille Aziz. Moom itam ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Loolu jàllee, wax na fi wax boo xamante ne man foogoon naa ni sax avocat la moom.
Déedéet waay.
Parce que bi mu waxee nee na ñoo ngi wóolu justice Sénégal.
Absolument.
Xam nañ dinañ def seen liggéey, duñu protéger kenn. Wax jooju mu wax nag, avocat itam buy wax loolu rek lay wax. Un an ngi nii ñu ngi enquête, am na ñoo xamante ne jàpp nañ leen, ñu ngi ci biir kaso bi, am ñoo xamante ne am nañu contrôle judiciaire, mais enquête bi dooragul parce que juge d'instruction jotagul woo kenn pour déglu ko ci dossier bi. Loolu tam ñun comprendre nañ ko parce que enquête criminelle la. Xam nga affaire bi du caagin diw dafa siiw rek ñu commencé dossier am, wala dossier bi dafa bees rek ñu commencé ko. Dossier bu ñëw dina fekk ay dossier yu bëri yu ko jiitu. Kon nag dafa am ordre boo xam ne moom la ñuy topp, soo nekkul ci biir doo ko mën a xam. Mais yàgg-yàgg dana ñëwoo ñëpp, yàgg-yàgg dañuy antaan ñëpp, yàgg-yàgg aussi dëgg dina mus a jóg jib, ñëpp xam lan moo xew.
D'accord.
Léegi nag ñun ñu ngi renouveler suñu confiance ci justice Sénégal. Am di leen ñaan nag que liggéey bi ñu taxaw ci comme niñ ko daan defee toujours, ndax sa famille bi Pour ñu mën a def seen deuil, soxla nañu xam seen doom ci yan condition la ko saay-saay si jëlee, maanaam bakkanam, moom ak Wali Gano bi mu nekkaloon. Loolu c'est très important. Man tey jii dama fi ñëw ci tuuru suma collègue bu tudd maître Aïssata Ba, nekk avocat bu jigéen bu xarañ ci suñu bureau. Moom mooy suivre dossier Aziz Dabala ak Wali Gano. Dafa am empêchement, jotul ñëw tey, donte magam la, mu ni ma naa ko représenté. Ma am ci kontaante bu rëy, ndaxte li ma ñëw fii, alors vraiment yoon la boo xamante ne daf ma neex, parce que dama fi ñëw pour justice, parce que loolu mooy suma métier te loolu lañ ma xamee, di réclamer justice pour famille boo xamante ne dañu moom seeni ay doom ci condition xamuñu ko, te soxla nañ ko xam. Sénégal soxla na ko xam, moom itam adduna bi soxla na xam naka la affaire bi demee.
D'accord, mais ñenn ci Sénégalais itam jàpp ni enquête bi dafa xaw a yeex. Ñi xamul ni yoon di doxee jàpp ni enquête bi dafa xaw a yeex, donte xamuñu. Ma jàpp ni procureur bu dee enquête amul ko muy rendre compte qui que soit, day def liggéeyam. Ñenn ñi itam jàpp ni lii mën na dem ba France daal di xëddeem, mën naa bañ am suivi. Lan ngay wel wax ci bopp sénégalais, leeral ko ba ñu xam ne dossier bi mi ngi en cours, pour gën a dalal seen xel, ñu xam ni tëdduñu di nelaw, ñu ngi ci liggéey bi. Peut-être yoo da nga ko boo ko bàyyee ak yoon, da nga koy bàyyi mu def liggéeyam.
Waaw, li jëkk d'abord damay dalal seen xel.
Mon plus grand regret, c'est d'être parti à l'étranger sans connaître
YouTube la vidéo bi nekk. Donc kii di wax ni actuellement mooy avocat wu Aziz Dabala bu bees bi, comme keneen ki dafa génnoon àdduna.
Li jëkk aussi damay féliciter police judiciaire bu Sénégal, parce que mbir mi xewee def nañu seen enquête, teg loxo ay nit. Fii ba Touba jël nañ fa ay nit, indi leen, jébbal leen justice, jébbal leen procureur de la République. Comme affaire crime la, ñi xam yoon yëpp xam nañu crime, il faut que mu am instruction. Maanaam il faut mu amaat beneen enquête boo xamante ne ku ñuy wax juge d'instruction, juge buy enquête moo koy def. Mais kenn mul jël dossier crime yóbbu ko flagrant délit. Yoon dafa tere loolu. Crime foog ñu door def enquête de police, après enquête police mu defaat encore enquête judiciaire par un juge d'instruction. Léegi jox nañ ko juge d'instruction. Alors juge d'instruction boobu, comme ni ma waxee rek, ñoom dañu nekk ñu surchargé. Xam nga Pikine, Guédiawaye, lu muy rëy rëy yëpp, ñaari juge d'instruction ñoo fa am. Am na premier cabinet doyen des juges, am deuxième cabinet. Konte nag te ñu yor ku ci nekk yaa ngi 400 wala 500 dossiers. Xam nga loolu nag mënul nekk lu gaaw.
Déedéet.
Te dossier bu ne net benn nit de. Boo jëlee dossier Aziz bi rek déjà do presque pratiquement dina dem ba ay 10 personnes yu mu concerné, ci ay témoins, ci ñi ñu accusé, ci ay mbokkam yu ñu war a laaj, ay dëkkandoom. Konte nag xam nga dossier boo jël ay nit mbool bu bari la, soo ci amee 500, donc ça veut dire que pratiquement yaa ngi war a déglu lu toll ci ay 5000 personnes.
Absolument.
Te loolu donc nekkul lu gaaw. Donc faut que nit ñi, comme ni ko Tarba waxee léegi, ñu continuer am confiance ci justice Sénégal, xam ne justice dina def liggéeyam. Amul koo xamante ne am nañu intérêt protéger la ci affaire bi. Léegi nag justice, comme on dit rek, jiriyanke la boo xamante ne dafa am doxinam nu muy doxee.
Day daagu.
Day daagu. Daagu bi mooy li ma la wax ni moo ko waral, parce que dafa bari lu muy liggéey ba pare. Li ñu accusé nit ñi, c'est sérieux, c'est crime la boo xam ne mën nga tëdd perpétuité. Xam nga loolu il faut ñu càmbar ko, def ci sérieux.
Surtout.
Ba am ci ay preuves yu leer bala ñu lay teg daan yu metti yooyu. Loolu daal moo fi am. Kon nag ñu ngi renouveler suñu confiance ci justice. Man personnellement maa ngi renouveler suma confiance ci avocat bi nga xamante ne moom moo yor dossier bi, di maître Aïssata Ba, nekk xale bu jigéen mais bu xarañ, xam dossier bi.
Xam naa ni moom dañ ci taxaw ni mu war a taxawee, incha Allahu rabbi. Alors dëgg dina jib, danañu xam li xew, et puis aussi justice dina jib. Ñi war a teg ay daan, dañ leen teg ay daan bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf Mbacke, bu ma la teelu yàgg nan ko bàyyi comme moom lim ci leeral bari na. Mbir nag bu
Gis ngeen lii yàggul, mooy ba ñuy saraxal Aziz Dabala la fan yële ci ginnaaw, mooy ba ñu génn àdduna ba mu amee at. Jamono jooju Tarba Mbaye si boppam demoon na foofu ci kër gi, feddaliwaat kóllëre digganteem ak famille Aziz Dabala. Ma jàpp ne Tarba Mbaye bu nekkoon ci ginnaaw lii, ma leeralaat, Tarba Mbaye aw ma numéro, mosuma ko gis, mosuñu wax, Yàlla xam na ko. Mais Tarba Mbaye ba muy gëj kër ñoom Aziz Dabala, mooy sarax si ba mu yégee Aziz Dabala dañ koy saraxal, dem na foofu yëkkati alalam def, jël tempsam toog. Jamono jooju mën ngeen ma bloquer kii di naan yow nekkal nit mu bañ a seetaan live bi, s'il vous plaît. Mën ngeen ma ko bloquer comme ça mu dem, s'il vous plaît. Comme ñoom dañuy bëgg ngay wax lu leen di neex. Man li may wax sama xalaat la man. Bu ngeen àndut ak sama xalaat, da ngeen di taal seen live ngeen wax seen xalaat. Néew ma li ma wax moo am, mais sama xalaat laay wax. Xanaa du ngeen ko bañal nit ki quand même. Nit ku nekk ak sa xalaat. Boo àndut ak man sama xalaat, da ngay taal sa live nga wax sa xalaat, nga saaga Tarba Mbaye, nga ne ko Tarba Mbaye moo commandité lii, dëmm la, jinne la, sàcc la, moo rey. Am nga si droit, duma la ko bañal yow. Mais man bu ma toogee fii ne sama gis-gis, Tarba Mbaye bu commandité woon bala mu bokkoon si ñu rey Aziz Dabala, Tarba Mbaye boobu lay gëj kër ñoom Aziz Dabala. Tarba Mbaye du ëlbatiku di jël 100 francs di ko dugal kër Aziz Dabala. Tarba Mbaye du am ñu ne la dañuy saraxal Aziz Dabala bu ñëw mu toog ci jouru sarax bi. Sama xalaat la en tant que sama xel bu gàtt, ndang ma koy nangul. Yow boo gisee ne Tarba Mbaye trompeur la, faiseur de malin la, jin dëmm rey la, jaale la, da ngay taal sa panel nga ne Tarba Mbaye dëmm la, jinne la, sàcc la, moo rey. Am la koy nangul, duma la tontu. Mais doo ma fekk sama biir panel, wax dëgg fa Yàlla, may wax sama xalaat nga ma koy bañal, da ngay dem sa yoon. Sincèrement parler, fii moom sama kër la, woowu ma kenn, toog réglé bala bloqué. Man noonu laa mel ak yéen. Wax dëgg fa Yàlla, aw ma ak yéen problème. Wax dëgg fa Yàlla, waxtaan day neex borom kër. Waaw, du dictature du dara, mais Olof Njaay dafa ne waxtaan day na neex borom kër. Ah, loolu la Olof Njaay wax de, waxtaan na neex borom kër. Ah, na yoon ci dëgg, c'est pas question Kaliphone dictateur la, mais waxtaan day neex borom kër. Lii Kaliphone di wax arrangé wu la. Boo duggee si TikTok bi di nga gis ñu taf Tarba Mbaye di saaga ndeyam, demal foofu nga jàppale leen si saaga yi. Mais man li ma sama xel jox laay waxee. On continue. Tarba Mbaye, wallahi wal azim, musuma wax ak moom téléphone. Bu ñu daje woon si mbedd xaw ma ko, abonné wu ma si compte TikTok am, xamante wuñ. Mais sama xel moo ma jox li may wax, sama analyse la. Ba sunu borom nag di andi leneen. Néew ma it li may wax moo am, mais man sama xalaat la. Sama xalaat mooy Tarba Mbaye bu doon lii mu ngi ci mu taq si rib, du dem kër Aziz Dabala di leen jaale. Jour anniversaire nga xam ne ñu bari ci Sénégal demoon nañ ba fàtte Aziz Dabala, du jël tempsam jóge këram ak nu mu soree ñëw kër Aziz Dabala toog foofu, du ko def. Nabou Leye bii ñu tëj mu jege woon Aziz Dabala ba ñu bàyyi ko, déggu leen benn yoon dem na kër ba, déggu leen fu mu wàccee kaamil, déggu leen fu mu jooyee ndax Aziz Dabala. Kooku mën naa ñaaw njort ci moom. Moo tax nag sànq yéen a ngi joxe xibaar ne jàpp nañ Tarba Mbaye, mën na leen amut. Ma leen di waxaat fii encore, bu neexee sunu borom, ci sama xalaat nag laay wax, néew ma mooy am. Tarba Mbaye gisuma ci dossier bi ñu teg ko loxo benn yoon, parce que Tarba Mbaye Buñ ko doon teg loxo ci dossier bi, premier temps ba ñuy def enquête bu bees ba, fi ñu woowee booy bi Modou Lo alias, mu dëggal ne moo rey. Li muy doog a wax barki démb nii naan ay Tarba Mbaye ak affaire de lomotif, boppam daf koy gënal Tarba Mbaye. Fu mu toogee kanamu enquêteurs yi dina ne monsieur le commissaire wala monsieur l'adjudant wala monsieur le je ne sais pas quoi et quoi, kii de maa ko rey dëgg la, waaye boo gisee ma rey Tarba Mbaye moo ma fay, mook Nabou Leye ñoo ma fay de. Comme colle naa nag nar a tëdd sama pen, non dañ koy tëddaale, du ma nekk si naaj bi, ñoom ñu nekk si keer bi. Nabou Leye jamono jooju bañ koy def mandat de dépôt, bu doon tey jii am na lu mu sekkoon ak Tarba Mbaye si mbir bi, day na monsieur le chef baal leen ma tuuti, waaw man dama nar a tëdd ji Tarba Mbaye toog fi di tambambaalu, du ma ko def, maa Tarba Mbaye la woon, mbir bi affaire de lomotif la wala lii wala day woolu Tarba Mbaye, mais kenn mësu ko si dégg. Ngeen dégg keroog àjjuma woo nañ Tarba Mbaye dig ñibbi na, lundi ñu woo ko mu ñibbi, Nabou Leye moom tey ñu woo ko ñu ne ko demal dellul kaso. Bu doon tey jii Nabou Leye bañ ko fa woowee balaa ñu koy def mandat de dépôt tudd na fa turu Tarba Mbaye, mu dugal Tarba Mbaye, kenn du ko yóbbu kaso, dañ koy ne demal ba suba nga ñëw. Suba mu ñëw ñu woo Tarba Mbaye ñu mettre leen ñoom ñaar ba affaire bi jax, ñu yenu leen ñoom ñaar yépp yóbbu kaso. Jàppaat leen boobu borom xel yi laay waxal nag, man je parle avec ñi amee xel. Chaque jour dama ne bu may wax damay wax ñi wax ñi am xel. Nabou Leye ban heure lañ ko entendre? Depuis tey si suba ba 17 heures jàpp 18 heures. Bu fa tuddoon turu Tarba Mbaye vers midi wala 2 heures, monsieur le juge si boppam mën na jël téléphone bi woo commissaire DIC: allo mon commissaire, ñu ne ko waa, mu ne appelez-moi Tarba Mbaye tout de suite, wala demal ne jël éléments yi, nañ jëli Tarba Mbaye ngeen andil ma ko, parce que kii sànq ba léegi mu ngi tudd turam. Éléments yi ne ah ok, allo Tarba Mbaye, dañ la waxoon nga des à repos, foo ne? Maa ngi géej waay, ñëw fi léegi léegi. Ñu ñëw ñu ànd ak Tarba Mbaye yóbbu ko, ñëw boole koog Nabou Leye, ne Nabou Leye jaaraatal li nga doon wax sànq ba léegi si Tarba Mbaye. Nabou Leye ne Tarba Mbaye yaa ma sant, yaa ma jox message yee ngi nii nii kanaa. Boobaa Tarba Mbaye du am lu mu ŋaan. Leer na borom xel yi laay waxal ba léegi nag, borom xel yi, pas dof yi, parce que TikTok bi dafa bëri ay dof. Mooy borom xelu 14 ans yeeg borom xelu 15 ans yi, seen xel du mbalax. Man je parle avec ñi nga xamante ni seen cuukeel yi dañuy mbalax. Nabou Leye boppam moo koy gënal Tarba Mbaye. Bu doon Tarba Mbaye mbir mi te si nekk caaya nekk si silib, Nabou Leye tey du tëdd ji te Tarba Mbaye tëdd jiwul. Ay yàlla tere, yàlla tere, sama bopp moo ma la gënal nekkul bañ naa la. Bu xëyee 8 heures ñëw ñu déglu ko 9 heures 10 heures balaa 11 heures turu Tarba Mbaye day jóg foofu. Ah bon, Tarba Mbaye nga ko sekkal, ah moo ko def, lu mu def lan ak lan? Monsieur le juge, Tarba Mbaye lii ak lii ak lii. Nee naa la foofu ñu toog, monsieur le juge portable am lay jiyee woo commissaire DIC, da koy jot direct, du mat une minute. Mu ne ko alors chef DIC, mu ne ko nam, mu ne ko élément yi nañ mandel Tarba Mbaye léegi, waaye nañ mandel balaa 15 heures. Nga gis win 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 escorte police, Tarba Mbaye day toog si ginnaaw, ñu yóbbu ko ne ko Nabou Leye la soxla ak monsieur le juge, parce que sa tur bi ñëw na ñëwaat ñëwati ñëwaat, kon mënuñu la bàyyi bay suba. Leer na. Ñu ñëw andi ko, ñu werante foofu. Wala au cas bu ñu dégloo Nabou Leye muy tudd foofu Tarba Mbaye, Tarba Mbaye, juge bi du ko def mandat de dépôt. Daf ko ne waa déglu naa la, demal ba suba nga ñëwaat. Nabou Leye dem toog këram, suba ñu convoqué ko mook Tarba Mbaye. Mais Nabou Leye boo gisee ñu yóbbu ko mandat de dépôt, mooy dossier bi ñu clôturoon depuis au début, division des investigations criminelles di DIC ubbi enquête bi, ubbi enquête bi. Tapate leen tuuti, live da am restriction, vidéo yi ma doon wane la léegi mu ngi noonu bind restriction ci kaw. Bu ngeen bëggee it ma wan leen ko, foog ngeen tapate pour mu dañ quoi, sinon live di gën a wàcc. Gisoo restriction, je sais pas, xaaral moom leen ko ngeen gis. Oh restriction, sinon live li ngeen gisal seen bopp muy wàcc benn par benn ba ñëpp dem. TikTok dañoo soof, tapote rek moo koy dindi, da ngeen di tapote benn 5 minutes rek dina dañ incha allah.
Merci. Ki nee na Kaliphone, ma femme a dit, m'a dit quoi? J'ai pas compris. Kaliphone, ma femme a dit, gis ma sa commentaire boobu. Ana kii doon mbala leen ko mit? Am na ko ne xaw ma jabaram nee na xaw ma lan, mais liiru mu baax li mu wax. Parce que lu ko dig incriminé ba def ko garde à vue, mu jox ko procureur, procureur def ko mandat de dépôt, loolu mu ngi fiy tegu. Loolu mu ngi fiy tegu. Monsieur le juge bu ñëwee day sukkandi ci yooyu, day ne Nabou Leye yow amoo droit nekk ci biti, parce que bañ la entendre dig lii ak lii ak lii nga wax. Monsieur le procureur, mandat dépôt bi mu la def, man monsieur le juge dama lay inculpé, dóor la beneen mandat de dépôt. Te lu si kanam raw di gën, incha Allah rabbi. Léegi nag ñi doon wax ne Tarba Mbaye dañ ko jàpp, kenn jàpp ko, information boobu jox naa leen ko. Yéen ñi bëgg a participer, ma jël leen ngeen wax seen xalaat mbir mi, lu ngeen ci xalaat. Bu ko defee ma ñëw si yeneen vidéo yi incha Allah. Ku nekk nag sa xalaat ngay wax, wax dëgg fa Yàlla ñu nangul ku ne xalaatam. Ok colonel, maa ngi lay nuyu.
Kali, maa ngi lay jaar bu baax a baax.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu sax.
Di la nuyu, di nuyu followers yëpp, di la jaajëfal bu baax a baax, parce que tey dang ñu defal résumé, rafraîchiral ñu suñu mémoire yi, mooy li jotoon xew ca appartement ba, nga fàttale ñu lu baree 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 bari. Di la ci jaajëfal bu baax a baax. Man fu may commencer, Kali, mooy man damay ñaan, te ñaan bi may ñaan moom la sénégalais yëpp di ñaan actuellement: deewu Aziz Dabala ak Wali Gano, képp koo xamante ni danga ci takke, danga ci laale, yal na la suñu borom weer, yal na la suñu borom weer ba sénégalais àdduna yépp xam ni yow mii bokk nga ci ñu commandité, ñii bokk nañ ci ñi rey. Gis nga Kaliphone, deewu Aziz Dabala bii dafa metti trop, parce que chaque jour day gën di bees. Looloo graaw ci deewu Aziz Dabala ak Waali bi. Waali sax ndeysaan, d'une part dañ koy fàtte, mais mu nekkoon xale bu ndaw, nekk tailleur, di liggéey liggéeyam, ñu boole ko ci mbir mi, rey ko reyin bu ñaaw bii. Lii mënul génn ci xelu sénégalais yi lu dul dañoo xam ñan ñoo rey ak li tax ñu rey. Léegi nag Kali, bu ñu delloo ci li xew nii nii nii, Nabou Leye, li nga fi wax, ñun presque majorité sénégalais yépp jàpp Nabou Leye bettu leen. Ku gis mbir mi nu mu doxee xam ni Nabou Leye vraiment bu setee it am na ci lu mu laale. Moo tax jàpp Nabou Leye bettul kenn. Bàyyi woon Nabou Leye kay moo nekkoon surprise ci sénégalais yi, mais ñu jàppaat ko tey bettul benn sénégalais. Mais ginnaaw jàpp biñ ko jàpp, Nabou Leye daa gorewut. Bu fekkente ni moo def enquête, bu demee ba mu leer ni Nabou Leye bokk na ci ñu commandité, nga xam ni wax dëgg fa Yàlla, Sénégal ku yebu na tiit te xam ni amatoo koo war a wóolu, xam ni amatoo koo war a jox confiance. Bu fekkente ni Nabou Leye ni mu mel ci digganteem ak Aziz Dabala moo attan fekkee fu ñuy sàkkalee pexe kii di Aziz Dabala bay jël bakkanam ci reyn yu ñaaw yii, ah vraiment ñu xam ni Sénégal, Kali, vraiment toogati fi sax erreur la. Léegi nag Kaliphone, dafa am li xew tey. Dañoo doon entendre kii yéeg mu ngi nelaw de. Dañu doon entendre Nabou Leye. Ginnaaw bañ ko entendre, ci lu gaa yi wax, ci lañu dem jëli kii di Mamadou Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci turu Modou Lo, taxawoon assumé ni moom moo rey. Ginnaaw bañ ko jëlijee indi ko, ñu def confrontation moom ak Nabou Leye, parce que enquête tamit dafa am lu muy doxee. Gis nga fen, nit mën nga taxaw nga créer say fen, wax wax wax, mais après da ngay fàtte fen yi. Mais enquêteur yi lay enquête, ñoom dañuy enregistrer lépp loo xamante ni yaa ngi koy wax ak ñoom, dara du leen rëcc, dara du leen rëcc. Léegi nag boo waxee say kàddu waroo ak yeneen kàddu ya nga xamante ni waxoon nga ko, su boobaa problème day am. Moo tax ñu jëli woon Modou Lo indi ko pour boole leen ñoom ñaar, déglu leen, Nabou Leye dellu prison. Waaye léegi Kaliphone, dafa am kuñ ciy tudd, enquête bi leen rekk ci bees mooy Tarba Mbaye mi ngi ci tudd actuellement. Loolu kese mooy li ci bees. Tarba Mbaye nag ñu ngi koy ñaanal su fekkente ñu bokk ci.
Yàlla na ko suñu borom setal ba mu set wicc. Waaye bu fekkente ni ci la bokk it, Yàlla na lépp leer, parce que fa la sénégalais yi toll. Lii mbirum dee la, deewu ñaari nit, du mbirum benn nit wala nangam wala sàngam. Amul kenn ku ñuy setal, amul kenn ku ñuy taqal. Ndax xam nga lu tax amul kenn ku ñuy setal, amul kenn ku ñuy taqal? Tey ñu fàttali, gis nga Mamadou Lamine Diaw mi nekk ca kaso ba, taxaw assumé ni moom moo rey, kooko dugal turu kii nga xamante ni mooy Nabou Leye, kooku moo dugalaat turu Tarba Mbaye. Te moom mi dugal turu Tarba Mbaye xam na Demba Guissé, te Demba Guissé, Aziz Dabala bokk na ci clip bu Demba Guissé yu mujjee fecc ak yeneen artistes yu dul jeex ci biir Sénégal yoo xamante ni Aziz Dabala séq na ak ñooñu. Mu tëb ñooñu ñëpp tudd ci kenn, mu jëli turu Tarba Mbaye de nulle part, indi ne Tarba Mbaye kat bokk na ci lii ak lii. Waa léegi dañuy dellu ci Nabou Leye. Bu fekkente ni Nabou Leye bokk na ci ñu commandité rayu deewu Aziz Dabala, dee bu nekk am na motif. Nabou Leye bu fekkente ni da cee bokk, maanaam ci ban motif la ci bokkee? Lan mooy intérêt Nabou Leye rey Aziz Dabala? Soit dañoo sekk xaalis boo xamante ni xëy na bëgg na Aziz Dabala du ci laal, mu rey ko, wala Aziz Dabala daf ko yoreel ay secret yoo xamante ni naxtaan na de gauche à droite pour que loolu tàbbi géej, amul solution, mu utiliser forcing ba affaire yi mujj jéggi jéggi loxo. Ay question la rek ñuy poser, teg fa point d'interrogation, di xool ay réponse. Mais lan moo tax Nabou Leye mu jaral ko wut ay nit dem jël bakkanu Aziz Dabala? À quelle fin? Maanaam lan mooy vrai motif bi li tax Nabou Leye war a am intérêt pour rey Aziz Dabala? Xam nga mbir bi ba mu jógee, ñëpp nee nañ ni dëgg la, Nabou Leye mën nañ ne ci la bokk, mais dina am coow, coow dina jib fu ñu ko foogeel, parce que yeneen tur day génn. Am na loo xamante ni làqu na ci ginnaaw lu ñu xamul ñun sénégalais yi, te loolu Nabou Leye moo ñu ko mën a leeral. Ñoom Modou Lo ñi nga xamante ni jàpp nañ leen, tëj leen ci kaso bi, ñoom ñi daf mbir mi dëggantaan, ñooñu rek ñoo mën a taxaw leeralal ñu lan moo xewoon ci appartement ba ak lan moo tax mu jaral leen lu nekk ba mu tax ñu jël bakkanu kii di Aziz Dabala ak Modou Lo. Donc nag lépp luñ ciy mënti wax, suñu xel rek la ñuy wax, mais justice am na nu muy doxee. Tey jii nag dafa am loo xamante ni man daf ma leer te gëm naa ni day am, incha Allah, dans les jours à venir. Tarba Mbaye dina toog, Nabou Leye toog, Mamadou Lamine Diaw mi nga xamante ni moo leen tudd toog. Confrontation boobu day am dans les plus brefs délais. Man loolu daf ma leer. Enquête bi, ku gis nu muy doxee xam ni confrontation boobu c'est inévitable. Il faut que ñoom ñett ñëpp. Mais nag boo gisee ñu jël ñi waxtaan ak ñoom, yóbbu leen, isolé leen, lépp dafa am nu muy doxee, point par point. Justice dafa am nu muy doxee, te tôt ou tard ci loolu la ñuy mujj. Tarba Mbaye nag kenn yéenewul ba ci Nabou Leye mii, kenn yéenewu ko prison. Bu fekkee laale wu ci, takk ko ci, Yàlla na ko suñu borom setal. Ñun loolu la ñuy wax. Bu fekkente ni laale wu ci, takke wu ci, Yàlla na ko suñu borom setal. Mais bu fekkente ni dañ cee laale, ah kali, képp ku ci mënti laale, Yàlla na la suñu borom weer, Yàlla na la suñu borom weer. Na yoon daf liggéeyam. Ñépp ñoo xamante ni dañoo takk ci deewu Aziz Dabala bii ak kii di Waly Gano, Yàlla nañ leen jàpp dans les plus brefs délais. Man daal foofu lay daanele kali, di la jaajëfal bu baax a baax.
Am na solo, jërëjëf, macha Allah, kontaan nañu, dañ si ñëwaat léegi. Béatrice, bisimilah.
Tonton Kali.
Gars yi, jërë ngeen jëf. Kii bi dañ na restriction bi, tapote ngeen ba dañ nañ ko. Merci beaucoup. Eggali waa ñëw.
Tonton Kali, maa ngi jéggalu de, waaye man damaa ñëwoon pour di la wax benn affaire. Sa modérateur dañ ma muté, te man ci kër gi laa bokk. Chaque jour damay tapote bi nga dalee animé, maa ngi fi, damay fanaane tapote tamit, ñu muté ma te waxuma dara.
Souvent dañuy muté par erreur, dañuy dem bëgg muté keneen, sa tur ñëw, ñu muté la. Souvent noonu lay demee, mais dinaa xool bu ma la mënee démuté rek, dinaa ko def incha Allah, parce que souvent ñi ñu muté day bëri ba du ma gis sa tur, mais maa ngi nii di xool, bu ma gisee sa tur rek dinaa la dinci. Ok.
Baax na.
Jërëjëf. Waaw, daa mel ni gis non BA chip laa gis, xam waa gis naa la, xaaral. Ok, gis naa la. Ok, dindi naa la. Commentaire al ma xool, dañ na.
Waa ñëw na ñëw.
Ok, souvent gars yi dañuy bëgg mute benn Momadou, tombe ki yow sa tur ñëw rek mu kii. Comme modérateur yi, bu ngeen di mute, da ngeen di xool ki ngeen bës ki, est-ce que kooku la? Parce que parfois ngay bëgg mute benn ndey rek, turu kële ñëw.
Kii di naan Tarba à Rëbës, wallahi di ngeen fi ñëwaat ne Kaliphone gisaani kat nga. Tarba lii du si salaamaaleykum, billahi wallahi wa taala, Yàlla xam na ko, Yàlla baax na. Sëñ Oustaz ñëwal, merci Kaliska. Ousmane ñëwal, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kali, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ci live bi, di ñaanal ki fi jóge, Yàlla yërëm ko te jégal ko te xare ko àjjana, waaye fa suuf si koom ci barke Alxuraan. Kali, di wax ne comme Sénégal lii duut fa gulet, ñuy wax ne comme ku la jege moo la rey. Sénégal koo dégg ñu ne diw rey nañ ko rek, boo xoolee ba ci biir ku ko jege la, moo xam daloon dem fenn ñu agressé ko ak ku mënta doon rek, ku ko jege lay doon. Da ngay dégg souvent jabar dee na, jëkkër ji moo ko rey. Sénégal moom dafa nekk loo xamante ni maanaam léegi kenn xamul nu mu demee, mais man jàpp naa ne affaire bi nu mu demee nii, comme Nabou Leye mu ñu jàpp nii nii nii, jàpp naa ne affaire yi dina am yuuxu, dina jóg fi ñu ko foogeewul, ndax Nabou Leye jigéen la, naam am na fit, jigéen bu am fit la, loolu moom ñëpp xam nañ ko, jigéen boobu bët la, waaye boo ko xoolee da nga xam ne moom kenn rek mënta togg affaire yi ba mu ñor mu def lu ñaaw lii. Lii dafa ñaaw de, lii dafa métti. Man damaa jàpp ne lii ku mu méttiwul rek dala dalul quoi, wala yow da nga yëgul affaire nu ma demee. Aziz Dabala dafa nekk ni koo xamante ne boo xoolee ci vidéo bi nu muy waxee rek, dafa bëgg Nabou Leye, da koo bëgg, bëgg na ko lool, mu daf ko dégg comme doomam, comme rakam. Te loolu isaan yi toll nii Sénégal, maanaam kan nga mën a wóoluti moom laa xamul, kan nga mën a wóoluti moom laa xamul ci réew mu ñu nekk nii. Réew mi dafa danger, Kaliphone, Sénégal dafa danger wallaay. Ñu ngi ñaan Aziz Dabala, Yàlla na Yàlla yërëm ko te jégal ko te xare ko àjjana. Di wax ne ka lii képp ko xam ne laale nga ci, Yàlla na Yàlla leeral ko. Képp ko xam ne laale nga ci ak ku mu mënti doon, amul ma Samba, amul ma Demba, ak ku mu mënti doon rek, Yàlla na Yàlla leeral ko. Te bu demee ba leer, bu demee ba leer na nekk loo xamante ni du yomb si ñoom. Après keneen ku ko bëgg a def sax ni ko xalaat quoi. Maa ngi leen nuyu di la siyaar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Kii ñëwal, madame Tunkara. Merci sëñ Ousmane. Madame Tunkara, ubbi sa micro. Madame Tunkara la sage-femme, ubbi sa micro.
Salaam tonton Kali.
Oui, ça va.
Nuyu naa waa live bi yëpp.
Bismillah.
Man juste dama si doon wax tuuti rek sama aperçu ci affaire bi. Parce que crime moom, la plupart li ñuy wax rek, ku koy def du la sori, parce que gis nañ fi cas yu bari. Cas bu yàggul, femme bi ñu reyoon Tiwaawoon ba lakk ko, ki njëkk a wax moom ndeke moom moo ko rey et tout ça. Mais juste que rek ñu dimbale ñu ak cas bi, ñu dimbale ñu wax ñu fu dëgg féete, ñu xam ko. Aziz ak kii Waali, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ne xam naa Aziz sax ki ko rey, su fekkee kooku ki ñu yaakaar mooy léeg-léeg moom ñu wax, voilà, kenn xamul nag te kenn ñaanu Yàlla bu nekk moom, voilà. Mais ku mu nekk tamit nañu si dimbale wax ñu kan la. Xam naa moom sax tey suñ ko yeewoon ne ko diw moo rey, dina ko bett, voilà, parce que am na yoo xam ne tamit nit ki du mel ak yow, voilà, du neex ñu ne la kii. Mais juste que crime tamit n'est jamais parfait, te nit dafa lëndëm, nit dafa lëndëm, voilà. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla leeral mbir yi, ñoom fi ñu tëdd Yàlla xaareel aljana, incha Allah. Merci, loolu laa amoon si lu may wax.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ousou Boy, ñëwal.
Waaw, grand Kaliphone, dama lay ziar di la màggal parce que yow dañoo nekk biir Paris fii, Yàlla def benn yoon lañu mas a gisee, te boobu mooy ci voté yi, voté présidentiel boobu. Damay ñëw rek, même pas 5 minutes rek après ngay ñibbi quoi. Jot nañ gisee mais bariwul. Mais donte nag wax dëgg Yàlla àndoog Sonko, mais man danga ma neex parce que da nga dëggu. Maa ngi fii Paris, ñu yàgg fi tool wax dëgg Yàlla, mais ngay grand bu baax nag, ma respecté la, jox la cër. Mais gis nga grand Kali, man damay toog ba ci yàgg des fois man damay tiit Sénégal quoi. Dama naan mais suñu dëkk bi ban dëkk la en fait, parce que man yàgg naa ci kaaw bi quoi. Daanaka Sénégal bi ma fi gëj ak léegi def na 10 ans quoi. Kon yàgg na dew ma Sénégal, du dëgg.
Mais da ngay toog ba ci yàgg, da ngay mujj tiit en fait, da ngay mujj tiit, maanaam ni da ngay mujj tiit daal pour ragal ci sa bopp. Parce que tellement que ñun bi ñu nekk Sénégal, genre cas yi, maanaam ay jàpp nit rey nit, dafa nekkoon loo xam ne boo ko déggoon sax lu jafe lay doon boog biir Sénégal. Yeneen genre dëkk Afrique nga waraan dégg ay Côte d'Ivoire, Cameroun yooyu, mais bu demee léegi bay am biir Sénégal et puis ay Sénégalais di ko def seen i moroomu Sénégalais, da ngay mujj waaru quoi. Et puis Kaliphone, man benn côté laa mën a jàppee sama sixième sens, parce que nag fii ku nekk Yàlla daf la may xel ngay xalaat, te bépp doomu aadama bu Yàlla sàq am na lu Yàlla def ci yow. Xam nga tey Aziz Dabala xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, day sénégalais may sénégalais, mais deewam bi dafa laal ñu bëri, day mel ni comme si que Aziz dafa bokk ak ñun. Te Aziz, wax dëgg Yàlla, man du sama mbokk, mais li mu nekk sénégalais may sénégalais, mais dafa mel ni affaire bi man la dal en fait. Tey boo seetloo, man fan laay jàpp ne Nabou Leye, Tarba Mbaye nag man wóoruma, sama yoon nekk ci, wóoruma, fekkewu ma bi may am, fekkewu ma, mais Nabou Leye dafa am benn geste bu mu def, mooy bi Aziz Dabala génne àdduna, te geste boobu duma ko mos a fàtte, ndax vidéo bi ñëpp gis nañ ko fi Nabou Leye naan Aziz dee na, dee na, léegi nag après et après lu ngeen di jooy fii ñëppay dee. Xam nga loolu noonu ci koo xam ne yow kii sa nit la, ñu ne kii yaa moom da ngeen daan ànd, lu mu am bokk ak yow, fu muy dem yóbbu la, yow kooku dee, amul benn maanaam métit boo xam ne yow même boo jooyul sax normalement sa yaram war na daw quoi, ci nit koo xam ne dañ ne kii dafa génn àdduna. Kaliphone, dañuy waxtaan quoi, parce que ñun ñëpp ay doomi aadama la, ñu ngi ay mala. Tey même boo amoon sa waay mu feebar sax, yow dina am lu loo xam ne day jóge ci yow, mais yow ñu ne diw sa diw sa nit la, nga ne léegi dee na, léegi nag après fii ñëppay dee. Mais nañu waxante dëgg kër yi. Te ba léegi li ma jot a dégg mooy Nabou Leye ba léegi demul kër ñoom Aziz dem jaale ji. Mais Kaliphone, je suis désolé, Kaliphone, ñun ñu ci kaw bi duñu ay dof. Yow même bu dee sa mbokk dafa gaañu, mais au moins nga dem jaale. Mais ba nii dégg naa Nabou Leye tegul tàngam biir kër ñoom Aziz. Ah mais Kaliphone, man moom ak lu mënti am ba wànnit fi muy mujjante ak ay bëtam, Nabou Leye génnul ci kaa bi. Te bu ñu seetloo jour bi Nabou Gueye di wax loolu naan Aziz dee na, léegi nag après jour boobu Nabou Gueye, Nabou Leye dafa bandage loxo bi. Vidéo bi bu ngeen ko xoolaatee, dafa bandage loxo bi, Nabou Leye dafa bandage loxo bi. Man moom ah wax dëgg neex Yàlla, Tarba Mbaye leeruma, mais Nabou Leye man li ma jot a jàngat ak man ni ma jot a xalaate sama sixième sens, Nabou Leye même bu fekkul sax moo rey Aziz, mais bokk na ci gars yi ci laale, parce que man moom man loolu laa jàpp quoi. Man bàyyi yeneen gars yi wax.
Am na solo, merci frère, kontaan naa.
Te kontaan naa ci yow quoi, vraiment.
Merci, kontaan naa.
Merci.
Intouchable, ñëwal. Intouchable. Intouchable. Moïse, ñëwal.
Yee, salaamaaleykum. Maa ngi ziar ñu fekk si live bi di nuyu ñëpp. Waaw, kon cas bi ni ñu ko déggee rek, wax fa dëgg Yàlla métti na trop si xol. Parce que Aziz Dabala koo xamul dégg nga ko Sénégal. Mu nekkoon tamit si yoon. Ñu dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla ko Yàlla yërëm fu mu jugee. Affaire am bi tamit xam ni jabar ji daa gaañ tamit, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ.
Amiin Modou.
Affaire yi daal lu si des na yoon def liggéeyam. Ku si takk nga xam ni yow yaa ko yóbbee sa bopp, yaa si dugal sa loxo. Parce que Aziz Dabala dafa nekk ni ko xam ne ay mbiram nekkul lu yomb, parce que borom bopp la. Abaa ne fii ñu bëri rey nañ leen, seen rey mujjeewul fenn, dafa mujjee nul. Ba dossier Aziz Dabala bi nga day dem ba fàtte leneen ñëwaat, nga xam ne ko Aziz Dabala nekkul koo xam ne tête vide la, am na lu ko Yàlla may. Kon nag dañuy ñaan Yàlla suñu borom bi, Yàlla leeral lépp, képp ku si takk Yàlla na Yàlla weer. Parce que tamit lii Sénégalais yëpp a koy naqaru, vraiment métti na si xol trop. Ku doon ku nekk da nga xoolee sa bopp, bu doon sa frère la wala sa raq la wala sa mag la. Tey man mi bu ñu royoon sa mag du ma neex. Amaan na métti na si xol trop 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 trop. Dañuy ñaan nag justice def liggéeyam, lu si war lépp ñu def ko, ba képp ku si takk rek Yàlla la Yàlla weer nañ, Yàlla la Yàlla weer ba ñëpp xam ne yow lii yow yaa ko def. En tout cas daal ñaaw na trop, ñoo xamatuñ ban dëkk lay nekk. Parce que lii bu demee bay am Sénégal, dama jàpp ni léegi ñoo ngi si akru zaman. Léegi rey kon kaña vraiment rëy dafa bëri trop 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 trop. Billaahi ku yóbbu na woon nga mën a tiit sa bopp, bu kenn wóolu kenn, parce que dëkk bi léegi dafa toj. Sa loxo ndeyjoor sa bu ko wóolu, parce que à chaque fois ku la gën a jege moo la gën a mën a monter coup bu bon.
Dossier bi daal lu ma siy wax du bëri, kon kay gars yi ñoo ngi fi, Yàlla na ko Yàlla leeral nañ.
Jërëjëf.
Kaliphone, gars yi nañu bàyyi analyse bu baax say wax, na wóor na Yàlla say wax gars yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que say analyse ku toog am sa xel rek di xalaat di déglu attentivement, non say analyse ku koy déglu doo juum. Wax fa dëgg Yàlla, maa ngi bàyyi nag gars yi wax si seen participation, maa ngi jégalu.
Am na solo. Merci.
Di ziar ñëpp.
Merci beaucoup. Grand Laye, bisimilah.
Waa si grand Kaliphone, ñu ngi lay ziar bu baax.
Dolli ziar.
Di jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi si panel bi yëpp. Jibril, nuyu naa la. Mais Kali, gis nga sànq li nga fa jotee résumé, gis nga wax bu dofee nopp yi koy dégg daa war a wér, te waxoo fi nag ay wax yi daanu seret nag, wax dëgg fa Yàlla. Te Kali, man dama jàpp ne gis nga nit réaction bu mu def rek de naturel moom noonu la mel. Doomu aadama ni ma réaction rek noonu la mel, parce que nit ki ku képp ku taxaw rek na man deewu Aziz bi mettiwu ma rek, dafa fekk nekkul bokkoo ak moom ndey baay, wala du sa rakk, wala du sa papa, wala du sa nijaay, parce que lii dafa metti. Mais nit ki ak wax dëgg fa Yàlla lu mu nekk nekk Aziz, déglu na ko fi sànq léegi, dafa seede ay kàddu yu rafet ci moom, ci Nabou Leye. Waaye léegi nit kooku taxaw na man ay après man kii bu deewee ñëppay dee, mais ça veut dire que suspect am na. Nabou Leye man duma ko ci génne, man dama ko joxoñ baaraamu tuuma. Affaire bi da cee bokk, suspect la, te maa ngi ñaan Yàlla bu dee moom da cee takk, Yàlla Yàlla leeral affaire ba mu leer naññ ba justice def liggéeyam. Kaliphone, sa genre yi nag dëgg fa Yàlla bu ñu ci amoon ñaar ba ñett, defe naa ne Sénégal dina jëm ci kanam te dina dox. Te lii tribunal la, waaw, sunu tribunal bu ndaw la, mais wax dëgg fa Yàlla am na solo. Jaarama Kali, jaajëf.
Jërëjëf, kontaan na, merci vraiment.
Jërëjëf.
Jibril, bisimilah.
Salaamaaleykum tonton Kali, nuyu naa la.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Panel bi. Waaw, ma ne man li ma bëgg a wax mooy sénégalais yi li ñuy wax naan xel xel du jariñ lu dul xalaat. Loolu laa bëgg wa, loolu laa leen bëgg a wax, parce que bu ñu xoolee am na ñu ciy tudd Pape Mbaye. Pape Mbaye, bu ngeen xoolee août 2024 ba léegi, su ngeen demee ci page am TikTok, première vidéo bu mu épinglé mooy vidéo Aziz Dabala. Ngeen xam ni kon dee bi ku mu métti, maanaam moom métti na ko. Ba pare li ma bëgg a wax, yéen a may dégg, tonton Kali?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ba pare leneen li ma bëgg a wax mooy Nabou Leye dañ ne jour bi affaire bi di am mu ngi doon wax téléphone ak booy bi WhatsApp. Bu fekkoon ni Nabou Leye am na keneen ku muy protéger ku nekk ci ginnaawam, bu boobaa police dina gis appel yooyu noonu. Mais Nabou Leye moom mooy problème bi, moom moo am problème ak Aziz, moom moo commandité lii. Donc kon jarul ñu nekk fii di chercher de midi à 14 heures. Loolu rek la, loolu laa bëggoon wax, tonton Kali, merci.
D'accord, merci beaucoup. Dame de Fer, ñu ngi lay nuyu. Comme yow xam naa ne publicité Sogan bi nga bëgg a jàllale, ñu ngi lay déglu. Bëgg Sogan.
Kali, nuyu naa la. Di
Ñu ngi lay fay.
Di wax ni ci cas bi ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla leeral lépp.
Amiin yaa
Di ñaanal Aziz, yal na ko Yàlla xare aljanna.
Amiin.
Malaaka yërmande teeru ko moom ak ku mu àndal ki.
Amiin.
Metti na trop, wax dëgg Yàlla, ku nekk rek danga koy xool si yow. Tey buñ la ko defoon wala ñu def ko sa frère wala sa mbokk dina metti, ndax lii dafa metti, kenn mënu ko fàtte ci àddina. Di ñaan Yàlla rek, yal na leen Yàlla xare aljanna. Di la nuyu bu baax, di wax sama gaay yi nag, képp koo xam ne rek bëgg nga liggéey ci biir Sogaan bi, benn entreprise bu mag la bu nekk Italie, Barletta. Ñu ngi ciy liggéey ñi nga xam ni ci biir Europe bi lañu nekk. 123 euros moom ngeen ciy liggéey. Boutique en ligne la, yaa ngi da ngay toog sa kër am sa connexion mu doy nga liggéey si, surtout ma femme yoo xam ne ñu ngi ci biir Europe bi, ngeen yore seen njaboot te mënu leen dem liggéey. Liggéey bu yomb lañ lay indil, sa kër ngay toog, xëyloo gontuloo. Soo ci adhéré 123 euros la, nga am sa boutique en ligne, nga am sa benn mallette, nga commencé di liggéey. Ay parfum de marque la ñuy jaay, am nañu ay huile, am nañu collagène, lépp loo xalaat am nañ ko, rosa yépp mi ngi ci biir. 5000 produits moo ci nekk. Maa ngi woote femme yoo xam ne ñu ngi ci biir Europe bi, foo mënti nekk rek.
Mën ngeen ñëw ngeen bokk ci business bi, ngeen ñëw liggéey, parce que dina leen jénne leen benn opportunité boo xam ne wax dëgg Yàlla day changer sa vie. Am na complément de revenu. Soo ci bëggee 5000 euros mën nga ko am, soo ci bëggee 4000 euros mën nga ci am, boo ci bëggee 2000 euros mën nga ci am. Ça dépend liggéey bi nu muy demee. Liggéey bi nu muy demee nag, boo duggee entreprise bi ni la soo ma indilee ay nit dam la ciy fay. En plus boo jëndee 200 euros, boo jaayee da ngay am 400 euros. Kon loolu neex na. Maa ngi woo ñëpp, guddi na. Yéen képp koo xam ne soxla nga ma rek, sama numéro mi ngi ci bio bi. Soo ma contacter, incha Allah dinaa la dugal ci biir liggéey bi. Maa ngi France. Da ngay def, ku nekkul France da ngay def 00 33 758 88 21 89. Maa ngi woo sama mbokku Gambien yi, di woo sama mbokku tukulóor yi, ñëw leen ngeen liggéey, ndax Europe bi métti na métti goo xam ne te MLM mooy liggéey, te Shogun bi dafa leer, te bu leerul woon du leen gis. Ñëpp ñu ngi ci dugg. Heure boo gis, gis nga ay nit ñi ngi def publicité. Ñëw leen ngeen essayé. Ku tàntewul sens doo am sens, ndax bu leerul woon tey yabuma Kali. Mooy rien que la vérité. Lo fu amul vérité kenn du fi ñëw, te ku wóoluwul sa bopp doo ñëw ci Kali. Amoo fit ñëw ci Kali ni ko Kali kaay publicité ma, ndax fekkoon ñàkk jub rek kon du ma ñëw ci Kali ni ko publicité, ndax bu ma defee la nga xam ne dëngan, ah, fii la may teg ci diggi panal bi, ñëpp xam ne ah, la dame d'affaires mi trian la. Waaye liggéey bu am solo la, liggéey boo xam ne ñëpp ñu ngi si gis seen bopp, te day changer sa vie. Woo naa ñëpp di ñaanal suñu mbokk mi, yal na ko Yàlla xare aljana.
Amiin, amiin.
Metti na.
Jërëjëf.
Kali, yaa ngi def lu am solo. Sa animation bi sànq nag dal na.
Ah waay, gis nga.
Di bu bees nga.
Yaa gis nga, si la bokk souvent, parfois ñu ñëw mooy loolu.
Ah noonu la. Merci.
Jërëjëf. Donc ñu ngi koy jaajëfal. Ñoo ñëwee waa Shogun, nekk suñu ay sponsor vraiment. Ah, ñu jàpp si liggéey bi boobu ba léegi, may liggéey ak ñoom. Wax dëgg fa Yàlla, ñu jël xaalis bu weex tàll tamit jox ma ko. Moo tax dafa baax bu ñu defee suñu waxtaan ba si kanam nag, ñu may leen benn 5 minutes, ah, ñu dugg. Képp koo xamante ni bëgg nga bokk si Shogun bi rek, da ngay dem nga abonné si moom, Dame d'affaires. Ñu ngi fii France. Yow mi nekk Sénégal, Shogun bi ñëwagul Sénégal, li nga mën rek mooy nga contacter leen, nga jël sa 10,000 wala sa 20,000 wala sa 40,000, nga yónnee leen ko, ñu jël ay parfum ke yeneen produit daal di la koy yónnee. Bu ko defee nga mën ko jaayaat ci biir Sénégal. Njënd la ak njaay la, te parfum yi baax la ñuy jaay, parfum yi am doole, nekkul arnaque comme nu mu ko waxee. Bu doon arnaque la, di ngeen dégg fenn ci TikTok bi wala am ku def vidéo ne moytu leen ñii di dugg ci live Californie Shogun. Am na ko ma si mos a yónnee 10 000 wala 20 000, sàcc na ma, triandé na ma, waaye kenn ci yéen mësugu ko dégg. Ñoom dañuy liggéey rek te ay sénégalaises lañu, wax dëgg fa Yàlla. Donc ñëw leen ngeen ànd ak ñoom ci liggéey bi. Yow mi nekk Belgique, yow mi nekk France, yow mi nekk Italie ak feneen ak feneen, boo leen contacter rek, incha Allah. Ñi nekk Amérique sax, bu ngeen leen contacter, même bu dee Shogun amagul Amérique, ñoom mën nañ leen jaay parfum yi. Bu ko defee ngeen mën a jënd di jaayaat. Bu ñu jógee foofu rek, damay dem ci sa Fay Biram borom skin care. Moom tamit xam ngeen ni que dafa bokk suñu ay partenaire, nekk foofu ca États-Unis d'Amérique, macha Allah. Donc ma jàllaleel ko rek publicité bi ngeen gis kii may Fay Biram skin care.
Macha Allah, ku gis lii xam ne collagène soap la, macha Allah. Bii moom ñun ñoo ko fi am, waaye Fay Biram skin care. Gis ngeen lii, xam ngeen ne lii collagène soap la. Ñu jël ko nag, jël ko boole ko ak malato soap. Yéen a ngi gis malato soap bi ak collagène soap bi, moom lañ jël ñu boolante ko, two in one. Képp koo xamante ne rek bugga nga diw ba weex tàll, mbaa nga xees pecc, mbaa nga nekk tee marron, nga bugg a saabu boo xamante ne moom rek ngay sangoo, jarul sax nga diw, woo ñu fii si Fay Biram skin care, ñoo ko fi am. Boo déggee Amérique, xam ne yow produit yu baax fii lay jógee. Nga gis Thailand, xam ne produit yu baax Thailand lay jógee. Gis ngeen lii mooy collagène soap bi, macha Allah, macha Allah. Ah, ñu jël ko nag boolante ko ak suñ malato soap bi nga xamante ne amul fenn fu dul Amérique. Gis ngeen lii, xanaa lii ñoo ko fi am, macha Allah. Képp koo xamante ne bu ngeen def sa peau mu rafet jaar yoon, bul woote fen te bul dem fen, wooteel fii si Fay Biram skin care, ñoo ko fi am without no filter nag. Yéen a ngi gis nii, amul benn filtre. Gis ngeen lii, ah, yéen a ngi gis lii. Ku gis lii xam ne collagène la. This is collagen soap mixed with mulatto soap. Hey, oote leen.
Donc mu ngi noonu, mën ngeen woote rek si numéro bi. Numéro bi xam ngeen ko, ah, c'est le +1 nga def 919 256 16 84. Numéro bi WhatsApp la, mu ngi foofu ci États-Unis d'Amérique. Mais daal xam naa ni diw yi muy jaay diw yi baax la. Yow mi nekk France, Angleterre, Espagne, Italie ak foo mënti nekk, boo ko woowee si numéro WhatsApp bi, da ngay jiital +1 def 919 258 16 84. Donc bu ko defee nga mën a jokkoo ak waa Fay Biram Skin Care.
Diw yu baax la tarkalla, ñoom ñoo koy defaral seen bopp te jigéen ñëpp ñu ngi ci gis seen bopp. Moo nekk noonu.
Asalaamaaleykum waaye Fay Biram Skin Care, ñu ñëwaat beneen yoon pour indil leen seen gel de douche collagène. Gel de douche bi nag sedd ba sedd lañ koy defar. Yéen a ngi gis ni nu mu faree nii. Fexe leen ba bu leen ko rate. Képp koo xamante ne commandé nga gaam, dañ leen koy may 500 ml pour ngay koy sagoo. Képp koo xamante ne bëgg nga sa yaram liis rafet, foo romba muy nes na si sedd bii, hôtel fii si Fay Biram Skin Care, 919 258 1684. Gis ngeen lii, ah, woote leen Fay Biram Skin Care, 919 258
Donc mu ngi noonu, woote leen rek si +1 919 258 16 84. Bu ko defee, incha Allah rabbi, ngeen jokkoo ak waa Fay Biram Skin Care. Donc ba léegi rek ñu ànd ak sunu sponsor yi nga xamante ni tarkalla dañ ñoo wóolu di jàllale seen publicité si kër gi. Ñu dem ak yéen ba léegi foofu nga xamante ni mooy ci États-Unis d'Amérique ak Bazar Boutique.
Way to Columbus, Ohio. Gis ngeen ko tey, li ma leen di wan mooy Bazar Boutique. Bazar Boutique, lépp loo leen mën ci soxla ci seen wàllu kër rek mi ngi fi. Let's go and see, let's check it out, what we got out here. Ah, ak mois de décembre bi ñu toll, xoolal ma yi sañse yu baax yi, dàll yoo xam ne boo amee xew am na fi, lépp loo mënti soxla. Xoolal ma yi ensemble, and everything gotta go. Bazar Boutique mën nañ la ko jox en gros comme mën nañ la ko jox en détail. Am nañ fi ay tissus yi, am nañ fi ay yére yu baax. Xoolal ma lii, macha Allah. Bazar Boutique nag lépp lay dem, lépp yi pochette xew. Boo amee sa xew soxlaatoo ngay dem fenn, fii rek la. Gis nga dàll yi, whatever you guys need, we got it in here. Texal, envoyé message ci numéro bi boo ci wootee rek. Gis nga yéen ñi nga xam ne ngeen yor seen salon, am nañ fi ay dara. Look at all these. Lépp dañ koy bazar nag, it must go. Ay abaya yu baax de la classe. Wala ma lii avec des prix abordables. Ay jeget yu baax, prix dañ leen koy wàññil. Waaw, bu julli, xoolal ma lii ak robu capuchon yi. Xoolal lii. Bazar Boutique ñi ngi nekk fii ci Hamilton Road, en face Madina. Am nañ aussi ay jeget pour sedd bi, comme actuellement ni dañu nekk ci saison froide bi, am nañ ay jeget yu baax de la qualité. Xale ma wat
Donc mu ngi noonu, ah, ba léegi Bazar Boutique Yëpp ñoo koy jaay.
lii rafet na. Ah, ça c'est pour les grandes dames. Nga nekk ci kër gi rek, ah, fël falaale yi mooy fël falaale. C'est de la qualité, du ruus, du tireeku. Am nañ fi nag qualité bu bari, quantité bu bari, am nañ fi couleur yëpp. Daw leen gaaw ngeen ñëw ci nu mu gën a bare. Waaw.
Donc mu ngi noonu, ah, Bazar Boutique.
Am nañ fi ordinateur daal.
Lii yëpp mu ngi foofu.
Day dessiné ba mu nice. Bazar Boutique lépp yor nañ ko fi, lépp.
Donc mu ngi noonu, Bazar Boutique lépp lay jaay, sama gars yi.
Décembre bi dafa sedd, gis ngeen, dama leen xewoon ngeen gis ko, ay jegeel yu baax de la qualité. Bazar Boutique, everything must go. Xoolal ma bi. Oh, ok, nice. Na beneen ñëw ma xool. Ok, de la qualité. Teyel ma bi. Ok, am nañ fi tamit pour ay xale yu jigéen. Woote leen ci numéro bi rek. Ba pare Bazar Boutique, everything must go. Indil beneen, yëkkatil ma beneen. Xoolal bi. Ok, de la qualité, am nañ ko pour góor et aussi am nañ ko pour jigéen. Wala lii, gis ngeen, everything must go. Bazar Boutique yu diis, baax lool ci sedd bi. Am nañ fay jean aussi pour ay xale yu jigéen. Look at this, like no face. Waaw, c'est joli, c'est très joli. So woote leen ci numéro bi, envoyé leen message ASAP.
Donc mu ngi noonu, ah, Bazar Boutique am na lépp ba si bracelet yi ngeen di gis, ah, tarkalla. Boo bëggee lu baax rek mën nga woote si waa Bazar Boutique. Mu ngi foofu ci États-Unis d'Amérique, mën nga jënd di jaayaat tarkalla. Gis nga collier yi rafet yi, ah, ca Bazar Boutique la am. Gis ngeen ko, collier yi ak jaaro yi tarkalla, mu ngi foofu ci États-Unis d'Amérique. Ah, waa Bazar Boutique andil leen ko. Gis ngeen bracelet yi ci jaaro yi rafet ak collier yi tarkalla. Donc ay sénégalaise ñoo koy jaay foofu ca Bazar Boutique foofu ci États-Unis d'Amérique. Dinaa leen jox numéro bi, bu ngeen ci wootee, même boo nekkee Sénégal mën nañ la jaay lu yomb, nga koy jaayaat di si gis sa bopp. Yow mi nekk beneen dëkk tamit mën nga commander si Bazar Boutique. Donc mu ngi noonu, gis ngeen ko, li yëpp ay collier la ànd ak jaaro noppam. Donc ak Bazar Boutique am nañu ay yére, am nañu ay collier, am nañu dàll. Boutique ñàkkul dara la. Lii yëpp Mu ngi rafet tarkala. Bazar Boutique moo koy jaay, gis ngeen ko ba léegi ak Bazar Boutique mu ngi noonu. Ñoom tamit macha Allah suñu ay partenaire lañu, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax ak suñu yeneen partenaires yi nga xam ne tarkala ñoom ñëpp kër gi la ñu wóolu di ànd ak Kaliphone Sall ci liggéey bi di ci gis seen bopp macha Allah. Donc ak Bazar Boutique léppay yomb. Donc rek ma jox leen numéro téléphone bi incha Allah rabbi ngeen mën a contacter Bazar Boutique. Gis ngeen ko, collier yi ah ak jaaro yi lépp mu ngi noonu. Donc yaakaar naa ni Bazar Boutique foofu la yem. Numéro téléphone bi comme ni ngeen ko xamee incha Allah rabbi bu ngeen wootee rek si +1 614 817 80 50, da ngay def +1 def 614 def li nga xamante ni mooy xaw guddi incha Allah. Yow mi def Ibrahima, ubbi sa micro bu dee da nga bëgg participer ci xew mi. Aha, luy sa xalaat ci mbir mi Ibrahima? Ibrahima, Ibrahima, ubbi sa micro. Keneen ki ci kaw baa xaw ma, ubbi sa micro yow it.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kaliphone, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Bisimilah, ñu ngi leen di fay.
Di kontaan ci say waxtaan yépp.
Jërë ngeen jëf.
Sa mbokk tukulóor la, maa ngi lay suivre lu yàgg.
Macha Allah.
Mais pour ma dugg fii problème la.
Ndeysaan, ran bay xaw sant.
Tey la ko Yàlla dogal.
Dëgg la.
Li may wax rek, man dama lay ñaanal Yàlla na Yàlla may wér gu yaram.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
May sa mbokk yépp. Noonu tamit lu mu bugg ci yow Yàlla bu ma ko am.
Incha Allah.
Waaye Yàlla nga bari ay noon ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que li ngay waxtaan ni dafa am solo lool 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 lool. Man billahi fii lay nekk di wirdu guddi gi, yow lay suivre.
Ndeysaan.
Yàlla mooy seet, maa ngi fii si Bruxelles.
Blédard, maa ngi lay nuyu ndeysaan, kontaan
Keroog def naa la vocal, man surtout Cheikh Souleymane Ba la xaw ma ndax liir nga vocal boobu.
Vocal liiraguma ko de. Vocal yi bëri rek.
Waaw, mooy taayale ci kanam, mais li ngay wax nii dafa am solo.
Ndeysaan.
Sénégal benn mbir lañ fa am, mooy jàmm la ñu xamee Sénégal. Yii nii di xew temps yi wala yii nii di xew si ñun, lii bokkul si ñun. Te billahi wallahi watallahi lii nii Yàlla dina ko leeral nañ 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 ba mu mel ni midi. Man daal lim gërëm la rek moo tax ma dugg, mais xam naa lii Yàlla dina ko leeral.
Incha Allah.
De may ñaanal tamit néew yi, Yàlla ne ni Yàlla xaari aljanna.
Amiin yaa rabbal
Li doon am am ba pare nag, waaye ñii nit ñi ko def, billahi wallahi watallahi dinañ feeñ te yàggul dara. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, Yàlla may la wér gu yaram ak sutura ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Wala ñu fi nekk, maa ngi leen nuyu.
Jaaraama, Weltanaama, macha Allah.
Asalaamaaleykum. Weltani maama no feewi.
Jaaraama.
Nandir so Allah jaɓi.
Macha Allah, incha Allah. Mayoro Ka, bisimilah. Mayoro Ka, ubbi sa micro bu dee yaa ñuy dégg. Mayoro Ka. Zahra, ubbi sa micro.
Mayoro Kanté.
Zahra, bu dee yaa ngi ñuy dégg, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum Kali, ça va? Ci loolu nekk ça va?
Oui, Alhamdulilah.
Waa team commentaire laay waxal, nañ bàyyi nit bu fi duggee di def publicité am, ñu koy manqué de respect, di ko bind ay wàccal ki ay doy la ki.
Loolu xaara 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 Zahra, xaara.
Comprendre ngeen, ñii dañuy fay seen xaalis. Waaw.
Modératrice nga bu ma juumul.
Moom laay wax ni ma tax ma yéeg pour ma wax leen ku ko fi bindaat Dinaa la
Non, jarul jarul danga may déglu. Zahra, am na allo, danga may déglu s'il te plaît. Am na yu jarul yéeg wax.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Modératrice nga. Nit mu ngi commentaire di wax ñi nga xamante ni ñu ngi pub, da nga koy muté mu dem, moom amul ma njëriñ, ñii di pub ñoom amal njëriñ.
Baax na. Merci beaucoup, loolu laa bëggoon wax.
Loolu jarul sax yéeg di leen di leen di leen avertir. Yow sagam yeneen nit ngeen di mute di leen bloqué.
Waaw kay.
Man ñii di ma defaral pub yi ñoo ma amal njëriñ, ñooy tax ma mën a jënd micro yi, ñoo tax ma mën a jënd lii, ñoo tax ma mën a fay sama connexion, ñoo tax ma mën a fay fii ma dëkk.
Merci beaucoup.
Yow mii di seetaan yàqamti baye boo nga dem sa yoon. Wal fajiri si boppam da ngay seetaan journal ba ci kanam ñu ne nañ ñëw ci publicité yi te da ngay toog seetaan. Football bii da ngay toog sa kër ak sa télé ba 1 million RTS nga koy seetaan ba ci kanam RTS daal di dugal publicité te da ngay toog seetaan. Ngay déglu journal ba ci kanam ñu jékki-jékki ne ñu ñëw ci tàggee yi nga toog nga déglu. Waa lan mooy ndayu nga toog fii di seetaan kaa wala di déglu dara fayoo salaamaaleykum ñu ne nañ ñëw ci publicité yi benn 5 minutes nga naan da ngay kaas. Jarul kaas, boo bëggul déglu publicité rek da ngay toxu ba publicité yi jeex nga ñëw. Yu mel noonu bu amee ku wax rek da nga koy bloqué direct mu dem, parce que yenn yi soxor la, añaan. Yow fayoo ma dërëm, ma toog 2 heures de temps di la waxal, nga toog di bég naan waaw waaw Kaliphone di muy wax c'est intéressant, c'est bien, tapoter sax doo ko def. Waaw, publicité bi nga xam ne bu duggee fii pour mu dugg fii day yëkkati 200 000, ñi yëkkati 500 000 jox ma ko, Kooku ñëw di jàllale benn 2 minutes am pour wax bagaasam lii la. Yow nga ne da ngay mer si loolu, soxor la, da nga koy bloqué mu dem. Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, man loolu bu ma la gisee moom damay xam ne sama noon nga, da nga soxor.
Merci beaucoup. Loolu laa doon wax.
Mais ñii dëkk si kër gi waaw, ñii dëkk si kër gi ñoom ñoom xam nañu publicité yi dérangé wu leen.
Ñii ñii njëriñ buñ la amal ñoom amul luñ la ko. Yow yaa ngi ni di wax ci gratuitement, ñoom fayuñu la dara.
Jërëjëf.
Waaw, foofu laay waxee, waaw. Merci.
Kontaan naa. Loolu jarul wax sax, loolu moom saa yi da ngay bloqué rek. Wax dëgg fa Yàlla, yow yaa ngi ci suuf di gis, modératrice nga, loolu moom jarul wax. Maam Jaara Taal, ubbi sa micro. Merci, merci si rappel bi rek, mais jarul wax. Jibril modérateur la, yow modératrice nga, am na yeneen modérateur ak modératrice ñu ngi ci kër gi. Ku wax naka sulu noonu danga koy takk loxo yi rek, bu bëggee commentaire dina toog ci kaw nekk muuma. Xam nga fii amul audio, commentaire nga mën. Boo bindee lu binduwut dañ lay muté. Man bu dee man la duma la mute, dama lay bloqué, parce que buñ la muté di nga toog ci kaw di déglu. Te man am na yooyu def, du ma bëgg nga may déglu, dama bëgg nga dem. Man loolu laa préféré. Suba bu ma ñëwee andi sama beneen cas doo ma seetaan. Man noonu laa mel. Waaw, publicité foo dem ci àdduna bi am na publicité, muy TV5, muy Sen TV, muy Walfadjri, muy Canal, muy fépp. Da ngay dox si mbedd yi sax gis benn camion nekk foofu téye sa embouteillage bi naan day publicité, naan soirée sàngam. Nga yor sa oto doo mën a dem, embouteillage bi téye la foofu. Waaw, luy problème bi fii publicité di fi am ngay mer? Ah, Maam Jaara Taal, ubbi sa micro. Maam Jaara, bëggoo participer wala da nga xaw a kii, bàyyi ñu wàccee la rek ba nga am connexion. Ñi nga xam ne ci kër gi lañu bokk, dëkk ci kër gi, di topp Kaliphone, ñooñu publicité yi du leen déranger. Dañ fiy jël sax numéro borom publicité yi di leen woo, di leen di commandé lu ñu bëgg. Salon waa kër Sëñ Fallou, lan nga bëggoon dolli?
Waa tonton Kali, ziar naa la.
Ñu ngi dolli ziar bu wér.
Yaa ngi si jàmm ba alhamdulilah.
Sant borom bi.
Waa juste rek dañu wax na justice def liggéeyam.
Incha Allah.
Yàlla leeral lépp ci barke Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Topp nañ la nag, ñun nag sa fans lañ. C'est la première fois ñuy dugg ci live.
Kontaan naa ndeysaan.
Ma ne woon wax yal na la Yàlla defal jàmm Kali.
Amiin, ñu bokk lépp incha Allah.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ok.
Papa Ndiaye, Papa Ndiaye, lan nga bëggoon participer?
Kali, ziar naa la, ci loo nekk.
Dolli ziar, bisimilah.
Ma lay wax ne live fi ngay def am na solo trop, man moom tout le temps dama lay suivre quoi.
Jërëjëf.
Bon, di wax si cas bi, na police des liggéeyam rek, képp ku si taqee rek nañ la jàpp, loolu rek laa si am lu ma siy wax.
Incha Allah.
Affaire yi moom ñaaw na trop, rey buñ rey Aziz Dabala ñaaw na trop. Na police def liggéeyam rek, loolu laa mën a wax quoi.
Am na solo. Jërëjëf.
Jaajëf Kali.
Kontaan am na, merci frère, dégg naa la bu baax. Yéen ñi di laaj ana Pape Mbaye, xam ngeen ne Pape Mbaye dafa demoon xew y a même pas 4 jours, voyage yi dëkk ak dëkk, dëkk bu mu nekk xew bi nekkuloon foofu, dafa demoon beneen dëkk, jóge foofu xew bi am beneen dëkk, mu dem foofu, mu dem foofu, mu fecc, mu yuuxu ba baat bi dafa dee. Yéen seen bopp gis ngeen ko keroog bu mu duggee fii, baatam dafa dee. Mu jóge noonu mu dem ci beneen kër, jóge foofu dajal ay valisam ñibbi. Fu mu ne nii mu ngi egg këramam, nekk di noppaleeku, nekk ci boppam ba Yàlla may ko jàmm. Mun na am mu ñëw suba wala gannaaw suba ci live bi. Xam ngeen fii këram la. Même démb ba mu nekk aéroport dafa vidéo yónnee ma ko ne ma: "Kali, bëggoon naa dugg ci live bi, mais maa ngi nii aéroport di yegg vol bi, bu ma eggee jàmm." Ok, élément Serigne Saliou nee na Tarba arrêté. Loolu c'est une fausse information. Tarba n'est pas arrêté. Dama nga gëstuwaat sa information, ok? Yéen a ngi dem di déglu ji ay fausse information. Yàlla xam na ni am na koo xamante ni dam ko wax ne que Tarba dama dégg dañ ko arrêté. Dafa yëkkati téléphone am woo Tarba, wax ak Tarba. Billaay wallaay wa taalaay, mu confirme ne léegi laa ko pekk Tarba te du Pape Mbaye. Yàlla xam na ni Tarba n'est pas arrêté, Yàlla xam na ko. Ku leen jox information ne Tarba arrêté nañ ko, billaahi du dëgg. Billaahi barki Alxuraan. Boo gisee ma waat ci Alxuraan, dama am confirmation bi fii lu leer nañ, koo xamante ni dafa wax ak Tarba ba Tarba ne ko maa ngi nii sama kër yaay, mais bëgguma toog fi di teg audio wala leneen. Yàlla xam na ko. Kon man loolu laay gën a mën a gëm que benn nit bu taal laay fam ne Tarba arrêté nañ ko. Leer na. Bu ma amuloon confirmation bi ne Tarba wax na si guddi si nii si téléphone, si guddi si nii ba ñii naan jàpp nañ ko la wax, mais bëgguma di teg fii audio jàmbur, wax dëgg fa Yàlla. Ok, man preuve laay doxee. Bu ma amuloon confirmation boobu damay ne ah wóoruma, leeruma, Mais ba ma yégee loolu, dama woo kooku laaj ko, kooku woo Tarba, yónnee ma audio. Te mbokk Tarba la, deretu Tarba la, deretam, yaayu Tarba ak yaayu ay mbokk, bugguma tamit di sori. Ah, kii ne il sera arrêté bientôt. Ah, li nekk sa xol nga wax ak li nekk sa xalaat, dañ la koy nangul. Mais Yàlla xam na ni man it li nekk sama xel ak sama xalaat, Tarba dossier bi du si salaamaaleykum. Yow mi ne nag il sera arrêté bientôt, am nga si droit, sa xalaat la. Mais man mii tamit ne la Tarba dossier bi du si dara, kenn du ko arrêté, nangul ma ko tamit. Kenn bañ a saaga kenn, kenn bañ a xuloo kenn, du dëgg. Ñun ñëpp suñuy xalaat rek la ñuy wax. Waaw, bul bëgg sa xalaat ñu koy nangu, doo nangu xalaatu keneen ki, du dëgg. Man dama sukkandiku rek Tarba buñ ko doon arrêté, arrêté nañ ko ca arrêté yi njëkk ya. Kii nee na lu la si wóor kali, sama xalaat laa la wax, déggoo lu ma la wax, sama xalaat mën na ma nax. Xanaa déggoo olof, sama xalaat mën na ma nax, wóoruma de, sama xalaat laa wax. Yàlla xam ne ni wóoruma, mais sama xel moo ma ne Kaliphone mbir mi ni ñu ko jàngate nii Tarba du ci dara, sama xalaat. Yow sa xel boo jàppee ne Tarba dañ ko arrêté, sa xel tamit moo la jox loolu, dara wóoru la si. Xam nga dara wóoru la dañuy jàpp Tarba, mais sa xel, sa cuukeel moo la jox loolu. Ah, léegi man sama xel ak sama cuukeel daf maa jox ne Tarba du si salaamaaleykum. Nabou Leye moom jàpp nañ ko jamono ji, nekkul police, nekkul gendarmerie, dellu na ci kaso bi. Fii may wax ak yéen tamit, jamono ji France mu ngi neige. Waaw, gëjoon nañu neige, benn yoon lañ neige woon, mais fi may wax yi maa ngi gis ay story nii ci biti, mu ngi neige, mu ngi neige, sedd bee ngi ci biti, glace gee ngi wàcc. Waaw, petit papa Noël ñëw na si dëkk bi, arrosé na dëkk bi yëpp ak glace, dëkk bi ngi weex tàll. Xëy na balaa live bi di jeex ma filmé leen ci biti bu ko jaree, sinon moom mu ngi neige moom. Blédard, xanaa fi nga nekk neigeul? Ah, dëkk bi ma nekk moom mu ngi neige. Xëy na Paris mën na bañ a neige, man nekkuma Paris. Paris mën na bañ a neige, fi ma nekk mu neige. Ah, j'avais amené la neige avec moi. Ah, tu avais amené la neige, ah, c'est bien. Djibril, lan nga si bëgg a dolliwaat après ñu ñëw si kii, après ma ñëw nag ñu daal di xool leneen.
Waaw, li ma ci bëgg a dolli, tonton Kali, mooy nit daal, nit day wax lu ko leer. Ba pare yéen sénégalais yi di wax Pape Mbaye moom mooy Pape Medina. Léegi yéen Pape Mbaye bu fekkee moom mooy Pape Medina, léegi moom yónnee na xaalis et après loolu crime la. Est-ce que yéen ñii ñaata nit la fi Pape Mbaye dimbali wut? Vraiment mën ngeen tooñ te jaaxal ngeen nit ñi trop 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 trop. Ba pare Nabou Leye bu fekkee ni am na ku nekk ci ginnaawam, man loolu gëmuma ko. Xam nga lu tax? Bu fekkee amoon na ku nekk ci ginnaawam, ba ñu jàppee Nabou Leye bu njëkk la kooku di génn réew mi daw di daw. Mais Nabou Leye biñ ko jàpp ba niñ ko libéré ba niñ koy jàppaate, amul kenn ku génn réew mi daw. Kon Nabou Leye moom moo nekk ci ginnaaw mbir mi. Waaw, sénégalais yi nag seen xel yi def leen ci ndox. Waaw, ngeen dem jàpp ji te julli ji te def seen bopp yi diine. Tonton Kali, jërëjëf.
Merci beaucoup. Yow mi ma gis léegi léegi nga bind ma WhatsApp numéro 77 bi, nga ne xaw ma kan ak kan nee nañu Tarba dañ ko jàpp ba xaw ma lan ak lan, nga ëlbati ne ma Tarba léegi léegi laa raccroché ak moom. Xam nga yéen a am jot di dem seetaan nit yoo xamante ni leer na la leer Yàlla dañuy fen, ngeen dem ngeen toog foofu di seetaan. Yéen a ko def de. Man fi ma toog ni seetaanuma kenn, wax dëgg fa Yàlla, sama bopp lay seetaan. Xam nga ay sénégalais bu ñu toogee ba 3 heures et quelques du matin amuñu benn information, ñu ñëw ñu bëgg leen wax pour seen live ba ñu wéet, ñu ne leen gars yi Tarba tee nañ ko, Tarba tee nañ ko. Yéen ñëpp da ngeen di ñëw sëgg si live boobu, ku si nekk di yëg waaw waaw, xamoon naa ne dañ koy téye, xamoon naa ne dañ koy téye, parce que ay vues moo leen sonal. Tarba bu ñu ko doon téye si ngoon ngay dégg téye nañ ko depuis 17 heures, 18 heures, 19 heures, 20 heures, mais nit ñi duñu xaar ba minuit, 1 heure du matin ñu ne téye nañu Tarba. Mu leer ma leer Yàlla, barke Alxuraanul karim, Alxuraan, Tarba kenn téewu ko. Parce que ba ma yégee fii ngeen commentéeral ma ne Tarba téye nañ ko, ku bokk ak moom deret laa woo, kooku moo yëkkati téléphone am woo Tarba ba wax ak Tarba, kooku confirme ne léegi la coupé ak Tarba. Pareegu ma beneen numéro 77, kooku tamit mu nga bind ne Kaliphone léegi laa raccroché ak Tarba. Am na ñu mën a fen, jarul sax nga wax man nit da ngay wax lu yenu maanaam. Police bu la doon arrêté, bu la arrêté 17 heures, 18 heures, 19 heures, yooyu yëpp mën nañ comprendre.
Mais du ngeen toog ba 1 heure du matin ne Tarba tee nañ ko, c'est-à-dire gars dañuy live live ba wéet, te comme bëgg nañ 5000 vues, 7000 vues, ñu jàpp leen comme ay dof ngeen, ñu ne leen kaay leen, ñu ne leen Tarba tee nañ ko, ngeen partagé ko yéen ñëpp ba ñëw ba fii sax di ko commentaire naan Tarba tee nañ ko. Yàlla xam nañ teewuñu ko, barke yonent bi, yonent bi laa leen waatal Alxuraan. Elisiane, bisimilah.
Kali, ça va? Comment vas-tu?
Bisimilah, aha, bien, merci.
Ça va, yaa ngi si jàmm? Si studio bi dafa rafet.
Ah yee, maa ngi ndànk-ndànk rek, yaa ma gën a xam.
Noonu la, pet tapet dina ñëw.
Incha Allah.
Wax man li ma ci bëgg a wax daal mooy Sénégalais yi nañ bàyyi yéene nit safaan, nañ bàyyi yéene nit safaan. Nit ki bu nekkee si tolof tolof, dañ ko war a ñaanal sax mu mucc quoi, mais pas di ko yéene ñu jàpp ko, pas di ko yéene ñu koy tuumaal. Ndax rey nit nekk na loo xam ne moom buñ la si jàppee te mu am firnde yu leer nañ, dootoo fa génn. Te ku nekk na ko xoolee si magam tey bu doon woykat la mu am carrière. Après nag ku rey Yàlla moo xam, vous voyez. Mais ñu ci ëpp ni ñuy waxee ak ni ñuy raisonner dafa mel ni dañ am yéene na doon moom ñu jàppi ko tëj ko. Ñu bëri yéene boobu la ñuy waxee, te Yàlla moom mooy wax ne innamal amalu binniyaat quoi, ni yéene mooy la Yàlla di fay. Ku nekk na ko xoolee ci sa mag wala sa mbokk wala sa xarit. Man de li may ñaan toujours mooy Yàlla bu mu doon moom.
Man de dooguma la de, mais Tarba bu dee bokk na si, Yàlla nañ ko tëj à vie bu dee bokk na si.
Parce que nit boo ko yéenee Exactement. Ah oui, c'est vrai, si c'est ça.
Waaw, man nekkuma fii di protéger Tarba de. Tarba bu dee mbir bi bokk na si, Yàlla nañ ko tëj 50 ans. Mais man dama jàpp ne bokk si, waaw.
Ça, c'est vrai. Nit ki moom ak lu mu munti doon, bu fekkee rey nga nit, juge bi mooy nañ la tëj à vie, ça c'est très normal. Mais yaakaar naa ne Sénégal moom bu fekkoon am na ku rey ba mu leer, ba ñu am ci firnde leer nañ, enquête yi du agsi fii en fait, tu vois. Te policiers yi ñoom xam nañ bu baax a baax a baax li ñuy def. Affaire bi nag louche na, ñun ñëpp li ñuy ñaan Yàlla mooy mu leer nañ. Ndax rey boo xoolee 10 ans yi ñu génn, rey yi jot a am Sénégal yëpp, rey bi bokk na ci rey yi gën a métti Sénégalais yi. Scandale yi jàll pendant 10 ans bi bokk na ci, parce que lii ñun ñëpp la métteendoo, parce que affaire bi surprise bi mu ñu dikkee la, kenn foogee woon ne nii lay demee. Rey ko, reyaale beneen xale boo xam ne il est mineur, c'est grave, c'est vraiment triste. Ñun ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla mu feeñ. Donc ñun loolu lañ bëgg ak yoon nag mi ngi def liggéeyam, te bientôt incha Allah dinañ am résultat yi leer nañ.
Jërëjëf.
Waaye.
Merci beaucoup.
Merci.
Maman, ubbi sa micro.
Merci.
Merci. Maman, ubbi sa micro. Maman, maman, maman. Louise, ubbi sa micro. Louise, ubbi sa micro. Dame de Fer, bismillah, ñëwaatal si sa publicité bi après mu ngi noonu.
Waa di wax nag sama gaay yi, képp koo xam ne rek bëgg nga dugg ci biir Sogaan, bëgg nga liggéey te bëgg nga toog sa kër liggéey, maa ngi lay invité si liggéey bu baax bi, liggéey bu wóor bi, mooy liggéeyu Sogaan. Sa kër ngay toog di liggéey, kenn du sa patron, kenn du doon sa chef, yaay doon sa chefu bopp. Yow nekkal ci Europe bi rek nga am 123 euros, nga adhéré am ci boutique en ligne. Yow tey boo indi, su ma indee cinq personnes, ma dugal Kali, Kali indi cinq personnes, cinq personnes yooyu Kali dugal, entreprise bi fan ah Kali moo indi nit ñooñu, kon Kali foog ma fay ko ci dara. Cinq personnes yooyu Kali indi, ñooñu ñoom it indi yeneen cinq personnes, cinq personnes yooyu def ci am, Kali am ci, man ma am ci. Liggéey bi noonu lay demee, liggéey MLM la, liggéey portable, sa kër ngay toog, nekkal Italie, nekkal Allemagne, foo mënti nekk, soo ma contacté dinaa la wax nan ngay dugg ci business bi. Business bi yomb na, père de famille yaa ngi ci, mère de famille yaa ngi ci, ñëpp ñu ngi ci di liggéey. Europe bi léegi képp koo gis MLM lay def, mooy jënd ak jaay di dugal ay nit. Branche la rek boo xam ne day dem. Man ki ma dugal ki 20 000 euros lay gagné, lay gagné, man 7000 euros lay gagné, ki ko dugal 40 000 euros lay gagné. Te man dugal naa ñoo xam ne ñu ngi gagné 3000 euros, ñii 2000 euros, ñii 1500 euros, ñii 7000 euros. Weer bi rek sama jëkkër ci 1500 euros ci état boobu la toll, parce que bi may dugg ci Sogaan dam ko expliqué, mu ne ma lii du liggéey, demal nga liggéey ji. Waaye bu ma xamee ne liggéey bi maa ngi ciy avance, sama jëkkër daf ma fekk ci biir liggéey bi ànd ak man di liggéey. Kon boog yéen ñi nga xam ne yéen a ngi toog di ma déglu, ñëw leen ngeen dugg ci liggéey bi.
Ndax àddina tante sens la, ku tante wut sens doo am sens, parce que liggéey bi liggéey bu yomb la, liggéey bu noble la. En plus yaay sa patron bopp, kenn du sa nekk sa patron. Te boo duggee dañ lay defal formation. Formation nan ngay de ba xam produit yi, nan ngay de ba jaay say produit, nan ngay de ba adhérer nit ñi, nan ngay de ba dugal nit ñi. Boo ñëwee lundi am nañu formation, mercredi am nañu formation, jeudi am nañu formation français, vendredi am nañu formation invité. Kon boog ñoo ngi leen di woo ci suñu liggéey bi, muy liggéey bu neex, liggéey bu baax. Kali, maa ngi lay sant bu baax, di sant ñu fi nekk ñi.
Jërëjëf.
Di wax ne macha Allah, suñu publicité yi ñoo ngi siy gis suñu bopp.
Merci beaucoup.
Te wax dëgg Yàlla dañuy ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla bàyyi ak yow.
Kontaan nañu. Amiin, jërëjëf.
Merci.
Merci beaucoup, ba suba incha Allah. Merci Djibril, jërëjëf, bonne soirée. Merci beaucoup la dame de fer, jërë ngeen jëf. Donc mu ngi noonu la famille, il est actuellement 3h34 minutes. Démb nag fii la ñu toog, ngeen téye ma fi, téye ma fi, téye ma fi ba presque 6 heures du matin, ma tëdd ay 7 heures. Tey gis ngeen live na mi de 23 heures ba il est 3h30 du matin. Donc de 23 heures ba 1 heure du matin, ah, presque muy 2 heures de temps lu teg ñu ngi doon animé. Nee naa leen encore une fois, matos bi monté guma ko, micro bi si boppam branché guma ko, ak yeneen ak yeneen, mais maa ngi ci bu pari jee rek incha Allah di ngeen am son bu neex ak li nga xamante ne lu neex la ngeen di yëg, di ñaan seen dédicace parfois sax, pourquoi pas ngeen di woote si téléphone bi, ah, di am seeni dédicace. Donc ku abonné gul si bu lay neex nga abonné si compte bi, parce que comme ni mu leen ko waxee, compte bi ñu bëri dañuy ñëw rek seetaan, dañuy fàtte abonné. Boo abonné day tax bu ñuy live waat sax si kanam da ngay jékki-jékki notification ne Kaliphone en live. Suba si bëccëg it ñu ne Kaliphone en live. Mais boo abonné wul, gars yi foog ñu partagé la ko nga mën a gis ne Kaliphone mu ngi en live. Donc ngeen tapoté, kontaan naa bu baax. Am nañ 1 700 000 tapotage, vous êtes presque 6500 personnes di seetaan, bëri na macha Allah. Kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfalaat bu baax a baax a baax waa team Kaliphone Sall, en modérateur ak modératrice, di jaajëfal papa yi, yaay yi, sunu mbokku gambien yi, ah, muy nuyuwaat bu baax sama xarit, sama doomu ndey sëñ Pape Mbaye, di ko jaajëfalaat, di ko kontaane, ah, di remercier samay followers yëpp, di leen nekk encore bonne fête, ah, de Noël. Xam ngeen ne dugg nañ 24 décembre ba dugg nañ 25 décembre, suba fête la. Très bientôt incha Allah décembre jeex, ñu dugg ci 2026, Yàlla nañ ko fekkee jàmm ak salaam. Donc vraiment kontaan naa, bég naa ma.